Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew te duñu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi mu tuddee Alkitab, ngeen koy am yooro àjjuma jot waxtu wi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alximaam al ustaas al muxaddam ustaas Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci nabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu nga jaajëfal Alassane Thioune ñu nekkal ci wàllu xarala bi ak Cheikhouna Amar mi ñu nekkal ci caméra yeeg digital beeg yu ne demee. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Haji Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoo te koy déglu yi.
Barakallah, fay la nuyoo, nuyu la nuyoo waa biir réew mi ak waa bitim réew mi, beral nuyoo suñu Mbàkke Sylla sama cousin bi, ñaan jàmm ak salaam, nuyoo yàlla ko fekk ci sago ak jàmm
Amin.
Haji Mbàkke
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina seen jotaay bii di Alkitab. Di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, bolom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
ak ñàkk.
ak ñàgg borom ñàgg ak taseet nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon def, lañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi émission dina indi say tontu, bu 10 jotee ñu ubbi téléphone, bàyyi mbokk ñi seen laaj seen commentaire te gàttal ko. Bu 10 demee ba def fanweeri simili la ñu jéem a ñëw tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yu yomb ñu tontu ko, yombal ñu tontu ko ba dellusiwaat incha allah.
Haji Mbàkke, su boobaa ko bëgg jokkoo ak ñun,
Bu 10 heures jotee lay doon Oustaz, bu dee ku ne ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
ñu nekk bitim réew,
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
yaa ngeen jëf, ñu dem. Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Barakallah, barakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jiraanika. Macha allah sëñ Mbacke, yaakaar naa ne nuyoo bi mataleeti na comme ni nga ko daan ubbee rek.
Dëgg la,
Alhamdulillah.
Barakallah, mooy salaamun yi ak ni ngay wax fekkee nit ca tool yi ne ko asalaamaaleykum, kooku dafa respecté lu doy waar la.
Ndeysaan, alhamdulillah.
Xam nga kii déqi takk machine am nga ne ko asalaamaaleykum, baat bi mooy waaleykum salaam rek.
Waaw, wolof de nee na bëgg yëg moo koy fay,
Wallaay ndeysaan,
nee na topp gestu da caa baax.
topp gestu.
Waaw, ngoog yooyu mooy waral kane ca fam nekk yëg ne yaa ngi yëg ne ma nga foofa, nga ne ko asalaamualeykum, loolu dana yëg ne kon ci suñuy auditeur la nu bokk.
dëgg la.
Waaw, alhamdulillah.
Waaw, noonu am na solo lool wax dëgg yàlla.
Ndax waa ji ne nag Sud FM mooy rajo bi wër àdduna.
Waaw,
Waaw,
Wax na dëgg.
ndeysaan, est-ce que
bala nga koo xam ne nga dem màkk ba connecté ba jàpp Sud FM, nga xam ne Sud FM mooy rajo bi wër àdduna.
ndeysaan wallaay mel na yaa ngi ci biir studio bi.
Ndeysaan, aha,
Barkalla Mbàkke,
Macha Allah, am na solo Oustaz, jërëjëf. Ñu fay leen nuyoo bu baax a baax, rafetlu salaamu ni ak ruq-ruqaan yi nga dugg yëpp ni nga ko baaxoo defee. Defe naa ni nga ko waxee, xam naa ñee toog di ko yëg moom ña nga naan wallaay Oustaz noonu xamoo sax ni mel.
ndeysaan,
Maanaam ku toog ni déglu ba mu yàgg dégg ñu tudd la, wala nga tudd ku ñu xam, koo xamante ne dañ koo xam rek ñu tudd ko, nga ah kooku de Alioune Mbaye lay tudd.
ndeysaan.
Loolu rek beneen affaire la, daa mel ne loolu ci rajo la bokk daal.
Ci rajo la bokk, ci doxinu rajo la bokk, ci dundinu rajo la bokk.
ndeysaan.
Ndax ñëpp dañ koo bokk, te lu ñëpp bokk te lu ne ku ne na ca, ku ci gis boppam rek yëg ne boole nañ ko ca.
Dëgg la,
Lay ndeysaan, wax nga dëgg yëg ne moom li nga wax ni safoo faale topp gestu, loolu dafa am solo ndax itam bàyyi rajo yëpp, Pape Joxaan daa woon na ko wax, rajo yi bari na, ku bàyyi rajo yëpp déglu Sud FM rek doyoon na sëkk.
Lay ndeysaan,
Émission yi bari na, mu jàpp émission diine bi di ko déglu doyoon na sëkk, yemu ca mu wut crédit di woote ba crédit jeex,
ndeysaan,
dëgg la.
nee na loolu yëpp doyoon na sëkk ak yëg.
alhamdulillah.
Tubaarkàlla, kon nag ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mbàkke, yaakaar naa ne noonu am na solo.
Macha Allah, am na solo, am na solo, macha Allah.
Amul ñum la fàtteel de, defar ko ndekki yi fa ñooñu ñooy say
Defarkati ndékki yi, waaw. Waaw, xam naa tey dañ leen di jukkiwul rek defarkati ndékki yi, waaw
tey
Ci laa tàmbalee nag,
ñoom. Ah waaw, gis nga yow kay yaa fi toog te déggoo leen kon.
wax nga ndambe yeeg yooyu ah kon duñ ci
kay waa ji ci laa tàmbalee.
Wala ngaa bëgg ñu maanaam mu détaillé li defarkatu ndékki bi defar lépp, naan petit pois, spaghetti, ndambe yooyu, te nen baxal, pinton yooyu.
de moom koy ak ñoom ak forox
Ndeysaan.
Loolu kat moom mënta kii ah.
macha allah, loolu am na solo.
Ndeysaan,
Tubaarkàlla sa na nga def
Waaw, fii kabadin.
di ko ñeme rek, nee nga ne ñoo ko man.
Waaw, alhamdulillah. Waaw, àdduna sunu borom daf ko bind pour nun, bu nu ko ragalee mu dumunu.
dëgg la.
Waaye état dina jàmbaar de, bari na pexe.
Ya ibna aadam Xalaqtul ashyaa li ajlika, xalaqtul ashyaa li ajlika. Foofu rek bu fi yemoon nga xam ne ashyaa yépp yaa leen moom.
Ndeysaan.
Door ne wala wa xalaqtuka li ajli,
Yow moom maa la moom.
yow moom yow rek laa fi moom, li ci def nag yaa ko moom.
Cey.
Léegi nag laa tastaxil li ma huwa laka aman anta la. Boo xamee li nga moom ak ki la moom, da nga jëfandikoo li nga moom, bàyyee sa bopp ak ki la moom.
Waaw.
Nun la moo ñu àdduna.
Est-ce que
Gis nga li jant bi def ci gàncax, gàncax du ko def ci jant bi.
ah
Waaw, li xar di woon def woon gàncax, gàncax du ko woon xar. Li nit di woon xar, xar du ko woon nit.
dëgg la.
Kon nag léegi mu des nag nit ak ki ko bind.
Wallaahi.
Moo tax àdduna noo ko man.
Tubaarkalla.
Noo ko man.
Wallaahi àdduna noo ko man.
Waaye nag buñ ko ragalee, xeexee moonu man.
Est-ce que jërëjëf. Kon nag yàlla nañ ko yàlla ñemeloo.
Amin.
Day ñemee teel a ñemee njaboot, teel a ñemee samp kër, teel ko yëngu rek.
Ndeysaan.
Yàlla nañ ci yàlla defal ndam. Sëñ Mbàkke, tey daal ba xalaatoon waxtaane mooy dama bëggoon ñu dellusiwaat tuuti ci jàkka yeeg kër yeeg yu ni mel, ndax tey booy xool actualité bi ni mu demee nii, ñool ñooli jàkka dafa commencé bari lool ci jumaa yeeg jàkk yi, ba tax na sax kàddu yu bare ngi jóg, ba sax ku ñu waroon a toll woon ci ñu war koo yar mbaa ñu war koo jubbanti mbaa ñu war koo teral ca la mu nekk, kooku mooy wëlbati moom di recadré waat imaam yi mbaa muy recadré waat boroom xam-xam yi, te xam-xam yi bokkul. Loolu nag lu ma jàpp ne li koy waral mooy nit am mbir te xamul li mu am lu mu doon. Dina dema dema dem ba ku la ci war a yedd di la ci yedd, waa ku la ci war a yedd di la ci yedd. Ma bëggoon tàmbalee suma laaj ci imaam d'abord, nan lañ koy tànnee ci juma ak yan lañu war a seet ci moom?
Alhamdulilah, yal na yàlla sàmm nu sàmm la, defal ñu barke ak tawfiix.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga penc dañuy wax benn mujtama, benn assemblée boo xam ne bii nun ñëpp na ci biir. Gis nga bu penc mi amee problème, bu ñu defee ne day am problème, mais ñoom diw duñu am problème, parce que benn assemblée la. Pencum Sénégal nun ñëpp nu bokk ci nekk. Bu nu góorgóorlu wut, li dal penc mépp mooy dal ñëpp.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee waa ji dafa woo ab muulkat, jox ko suuf ak ciment ak ndox, ba léegi benn saakoob ciment mu màcc mu wël nangami birig, mu mool ci triple brique, mën naa am kii tabax birig bu mu ŋàbb rek mu xàppati ko.
Waaw,
Donc ci móol yooyu nag nan la ci tànne birig bu dul xàppati ko day am problème. Maa bëgg wax ne am penc dañoo war a góorgóorlu ba société ba ci boppam, mujtama bi lépp jag. Boo tànnee am lu jag, waaye bu lépp jagut da ngay am problème. Mooy léegi koy tànn, ki war na nekk tànneef ñu tànn ko, nga ñëw bëgg koo tànn, bu amee problème yooyu da ngay am problème.
dëgg la, dëgg la.
Su penc bi góorgóorlu nag ba ñëpp nekk ay tànneef, koo tànn mu dem. Bu nu góorgóorluwul nag ba am lu xew ci penc mi mu xaw a ñug ñugal, loo tànnit tànneef yi noonu lay mel. Ndax mënoo génn Sénégal, mënoo génn penc mi.
Déedéet, déedéet.
Su penc mi melee nangam nag léegi nga jóg nag di ca tànn, ah da nga am problème. Waaw
Kon su ma la déggee bu baax, dafa mel ni kon ñun problème mu société la ñu am. Waaw, ba waaw, même ba ci politique bi sax.
waaw, am nañ ko de, bu dul moom dongin am nañ ko de.
Boo waaw, boo xoolee dañu naan Abdoulaye Wade baax na waaye ñi ko wër, Abdoulaye Wade baax na waaye ñi ko, Abdou Diouf baax na waaye ñi ko wër. Tey jii ñu naan Macky Sall baax na waaye ñi ko wër, Macky waxal sa ñi la wër. Léegi tey bu fekkee ne dem dañ ko delloo ci diine ji ak également jàkka yi, problème mu askan la ñu am. Société boo dem rek problème askan, même ba ci banque yi, ba ci rangukaay yi, ba ci hôpitaux yi, foo ci dem problème société nga am, ndax qualité nit ya fa nekk ci ngay yëg ni kii fi ñu koy teg Liñ ko fi doon day am na lu manqué.
Waaw, noonu de. Nun daal nooy waa Sénégal nu na.
Noonu noonu
Léegi nag nu nuy góorgóorloo noonu ba génn ci loolu. Loolu c'est pas facile. Waaye daal nu na. Jàkk yaag jumaa yaag foo mu ni tudd ci rox-roxaan yi rek nu na. Foo fi dem nun nga fay fekk.
te
Yàlla nun yàlla dimbale.
Amin yaa rabbal alamin. Nga xam ne oustaz ni nga ko waxee noonu, bu dee benn tonne ciment bi moo ñu móol ci
si mbag
Waaw.
façon benn móolukaay ak wala móoleur, day mel ne móol yëpp ñooy yem. Waaye bu ñu waxee tànn, day mel ne kon oustaz imaam kon wala ki ñu tànn def nañ effort ci biir ñooñu ba war a tànn ki ci tane. Ndax léeg-léeg itam ñu naan jàkka yi jàkka yi, te ñun ñi naan jàkka yi ñooy fréquenté waat jàkka yi.
Ñooy jàkk yi.
Ndax ñun tam buñ bëggee jàppe imaam yi mel ne ñu jógee ci asamaan seet, day mel ne loolu ay jafe-jafe lay indi.
Roq su yéema la daal. Mooy ca dëgg-dëgg ñun liñ yaakaar mooy bu ñu tànnee kooku daa war nekk tànneef. Waaye nag ci ñan lañ ko tànn? Ci sunu biir lañ ko tànn.
Ndeysaan, wallaay
Ñun nan la ñu mel? Noonu ñu mel ña ñuy tànn ba muy tut.
noonu ñu mel.
Ah, dañuy séentu nag ñu war ñoo tane.
dëgg la. Waaw.
Waaye nag mu ngi noonu daal, noonu daal.
Buñ ñu mënee tane daal moo gën.
Waaw, bu ñu mënee tànn daal moo gën.
Moo gën. Nga xam ne oustaz ki ngeen tudd nii, ki ngeen tudd nii nga xam ne mooy imaam ci koñ bi, day mel ne moo fa dib sëriñ, mooy représentant yonent bi, mooy kilifa quartier bi, mooy ki nga xamante ne taxawaay yu baree baree bari war naa daje ci moom.
Tànn bu baax a baax sax la ñu war a def moo gën. Waaye nag cey
Léeg-léeg nga ñëw ci jàkka joo xam ne day mel ne imaama gi moom lu ñu donnoonte la, wala dëkk ca dëkk baay tax nga doon ko, nañ ma baal, wala am sant sàngam mooy tax nga doon ko. Est-ce que yooyu bokkut yi nga xam ne indil nañu ay jafe-jafe ci jàkka yi léegi?
ah kay lu jafe la ci sunu penc. Jàkka ju wutal boppam imaam te mu ne dégg. Lu yomb la ci suñu penc nag jàkka joo xam dañ ko wutal imaam mu ne dégg, loolu booba gën a yomb. Waaw, waaye su fekkee jàkka ji moom diwa ko moom, nga xam ne suñu xamee mooy jiite, su xamul mooy jiite, su nagam mi mooy jiite. Loo tax? Parce que pour moom jàpp na ne jàkkaam la, jàpp na ne jàkkaam la.
Waaw waaw, sama jàkka la.
Ni ñuy def fii ci parti nga xam ne waa ji day jàpp ne parti bi ab parti ma, congrès lu ci bokk te bokk ci yam moom la ñuy samp, ku dul moom duñ ko fi samp.
Dëgg la.
Loolu léeg-léeg mu am.
Waaw, léeg-léeg nga dem ci jumaa joo xam day dem ba imaam ji sax magal na ba nekkatut sax ci connexion,
Lool.
Waaw,
maanaam taxawee masuuliya bu rëy boobu mënatu ko, waaye ala kulli xaal jàkkaama rek
jàkkaama. Léeg-léeg nga dégg noddkat boo xam ne bii mënatut,
mënatut.
Wallaahi.
waaye nag ca lay nekk rek. Donc yooyu
Léegi dama dégg léegi nga ni jàkka ji tànn wala ñu tànnal ka, c'est-à-dire
waaw, mooy su fekkee nit ki dafa ne ci koñ bi di kopp koppal ba jàkk ci taxaw. Par exemple da nga ñëw Dalifort amul jàkk,
waaw, may wéral samay biir.
nga daal di wër la say birig, commencé nodd ka def yëf ka bale ka def yëf. Léegi jàkk jooju nag di amal yorewu ba borom xaalis wala ku bëgg a jaamu yàlla ñëw fa laaj la moquette beeg ñoom seen yooyu tabax jàkk ji. Yow jàkk ja nekkoon ay mool ba léegi mooy jàkk ji. Léegi looy wax yow sa moomeel la,
Waaw, fi ngeen ma fekk.
fi ngeen ma fekk. Su boobaa nag bi nga defaree jàkk ji ba mu bañ karole ko ñoom seen yooyu, ka sawarutoon ñëw ci jamono yu mool ya dana sawar a ñëw léegi.
Waaw
Dëgg la.
Ah, ko defee ñooñu di julli si nag, nit mën na caa ñëw ko xam ne kii moo la raw, dàq la baat, gën laa mën alxuraan, nangam nangam. Léegi nag si kooku ñëwee bis boo absenté, bu ñu ko jiitalee, jàkka ji commencé am problème.
waaw, maa la wax loolu de, clan yi commencé juddu.
Looloo yëfi nag.
Mais aussi est-ce que yenn firaange yi aussi itam ci jàkka nga xamante ne daanaka am na ñoo xam ne comme ni ko sëñ Mbacke waxee, nga xam ne imaama gi yow yaa koy yor ba booy tukki sax da ngay tànn ko koo xamante ni sax da ngay bëgg mu wuutu la, kon yaa ko tane. Xam ne yow am na ñoo xam ne yow bëggoo ñu jiite te amoo ñoom benn sikk nag, waaye bëggoo ñu jiite ndax dafa mel ni da ngay conserver sa place.
Waaw, en tout cas jàkk daal ñi ciy nekk war nañoo mën a tànn ci xeet wi ni ko suñu mbàkk junjee léegi, nekk fa ay tànneef. Soo dee bodde nag diw du bokk, diw du jege, loolu nag mi ngi jëm ci ak nite, waaye jógatul nag ci ak sharia. Wa anal masajid lillah, nan ko defele noonu. Soo absenté ki nga xam ne moo la wuutu, maanaam kuy wuutu ilimaan dangaa war a xaw a toll ni ilimaan, parce que naayib ak ka muy wute da ko war mel ni moom.
Waaw.
Nga xam ne soo absenté li nga doon def lépp mën na koo def, du dëgg. Léegi su fekkee nag daa am leneen loo ci visé loo xam ne moo tax doo nangu ku la wutu sa ginnaaw, Su boobaa nag wax dëgg yàlla loolu du neex lijjanti. Waaw, lu rek la. Wa shukran.
Ndax it bu fekkee place bi gënal yàlla ci kaw suuf mooy jàkka. Te mas na maa teewee sa conférence boo doon waxtaanee rolu jàkka ci société bi. Mu mel ne jàkka ci boppam moo war a doon état civil bi, moo war a doon tribunal bi. Jàkka ci boppam moo war a doon delluwaayu jullit ñi. Waaye oustaz, ñun suñ jàkka yi ci quartier yi, léeg-léeg da ngay romb jàkka joo xam ne tëju rek, maam jàkka ji day mujj dañ koy ragal ba ñi koy fréquenté sax du demee noonu. Jamono ji muy ubbee rolam day dafa am ay limite, day mel ne jàkka ji bu weesoo laaji sarax ak ñi takk sëy rek laaj luñ def ci liggéeyu jàkka ji, rolu jàkka ji jeex na. Ndax jàppoon ne jàkka war naa amaat ay réformes yoo xam ne danañ ko ci defaat ba waa quartier bi gën a def jàkka ji seen moomeel.
Dañoo am sunu mbokkum daara mu tudd docteur Ahmed Lo, yal na ko yàlla yokk wér.
Amin ya rabbal alamin.
Ci bind benn téere bu ne kayfa nuiidu lil masjidi makaanahu.
Est-ce que ab laaj bu am solo la.
Laaj bu am solo la. Nan la ñuy def ba jàkka mel na meloon, delloo ko place am.
Delloo ko fasal
Waaw.
Yi nga wax ni yooyu war nekk ci jàkka, waaye noonu dañ naan ko fa jàkk joo xam ne dañ naan ko kàpp rek. Fi ne bu ñu jullee ba sëlmal, léeg-léeg nga ñëw ci jàkk ji fekk ubbeegunu ko.
Waaw.
Waaw, fekk ubbeegunu ko.
Julli ci biti, ñu julli ci biti.
Léeg-léeg nga ñëw ci jàkk, ñaar képp moo fi am, allahu akbar, asalaamaaleykum, karaj.
Tukka rek, dëgg la.
Maanaam ñu ñàkk a xam est-ce que tam aussi tam du yenn retraité yi wala yenn saa ñoo ñëw bëgg réformer waat indi yenn beneen système di ko tëral, bu ko defee nag loolu tam mu indi coow.
Ah, en tout cas bu ñu tànnee jàkk daal, imaam ne ko yaay imaam, mooy yaay premier ministre.
Fi nga yemoon léegi nga xam ne ubbi jàkka ji rek karaj te ñaari nit dafay nekk, maanaam war naa dox jéego yu gën a yëkkati ko yooyu.
Waaw, war naa dox jéego yu gën a yaatu yooyu, ndax jàkka état civil lay doon ci koñ bi, yor léppi koñ bi, xam léppi koñ bi, commission yi fees del, jàkka doxal lam doon dox.
Kon de xanaa imaam war naa jubóog waa koñ bi kon gannaaw loolu jàkkaa ko war a taxaw bañ ñeme ko, nga xam ne ku sëyam yëngu waroon naa mën a woo imaam waxtaan ak moom.
Waaw, dégg la alxuraan wax sawaa'un al aakifu fiihi wal baadi.
Wal baadi, dëgg la.
Tey ku ñëwoon ci dëkk bi fi nekk nii, nekk fi gan, nga xool seenub soroor, yow am nga foofa naan.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Bu dee gan sax déedéet, maanaam sax boobu fanaan sa oustaz, xam nga fanaan fa sax war ngaa mën a seen sooroor sama xel dal nga ne bu ma àggee ca imaam moom mu lijjantil ma fu ma fanaan.
Est-ce que suñ jàkk yi dañ la may ñu fanaan fi? Mu ñaar yëpp mooy bi nga ñëwee, imaam xëy na préparé wul këram ab reer, préparé wul peut-être foofa naan ak yooyu, mais yow mën ngaa fanaan ci jàkk ji.
Waaw waaw. Waaw, ci jàkka ji, dëgg la.
Bu ñu yëglee ne diw ñëw na ci jàkk ji, ab reer fekk la fa, beneen reer fekk la fa, nga reer bu suur.
Dëgg la, dëgg la.
Ala sawaa'un al aakifu fii wal baadi.
Ci système l'islam loolu de
Waaw
Wallaahi ndeysaan.
oustaz, buñ ko doon dugandal day mel ne tumuranke l'islam ubbil nañu bunt yu bari yoo xam ne jeexal na ko, mais malheureusement.
waaw kay.
Waaw, xam nga li yokk yooyu nag oustaz mooy màgg man. Xam nga tam métier yëpp d'accord nañu dañ koy jàng ba xam ko ñu jox la ko, mais liqaam ak julleek nodd ak jiite dañu jàpp ni boo xasee ba magee rek war nga ko def.
Xam nga man fi ne am na benn bis wala boog da ngeen dégg ci rajo bi may wax cil ma xambaakol.
Waaw, ci ma xam baaxul. Waaw,
Waaw,
Man dama am benn démb ak cil ma xambaakol
ah, am ngeen taarix kon nekkul looy tudd noonu rek.
taarix. Déedéet,
Loolu de moom tubarkal la.
musuma ko xam, musuma.
dama jóge dëkk bu ñuy wax Touba Saté, maak ustaas bu ñuy wax Ibrahima Seck ma demba, ñu jël Njaga Njaay ñëw ba Dakaaru ngooñ ci tali bi, ñu jëlaat fa beneen.
Waaw
Dakar Ngoñ bi ci yoonu kii
Waaw,
waaw,
Louga,
ngoog ñoo
ñoo bokk yoon rek. Waaw
xam naa ne
bokk yoon. Nga jóge fi ñëw ci tali bi rek, jël tali bi nag daal di jël oto. Ab oto nañu fi ngeen jëm, ñu ne ko Touba, mu ni yëg leen. Mu dawal ba agsi cël ma xam mbaakol ne fii lay yem,
waaw, ne moom dematu fii la yem.
man dematuma, fii lay fanaan. Ñu ne ko noo ñuy def? Mu ne ah, xanaa ngeen sàkk pexe,
Ah
parce que daal ko oto bi feesul.
du ma dem ba Touba.
Déedéet,
waaw, daan na am de.
su ngeen amee chance nag oto jaar fi ma yàkkale leen.
Bu ngeen amul sens ngeen sa sàkk pexe.
Waaye sëñ Oustaz Mbacke, fi ñu toog ci garage bi tumuranke lool, maa ngi dégg xale buy wax tala al badru alayna, wala boog doon way arab.
Waaw. Ndeysaan di waaw di woy waaw.
Waaw waaw.
Moo woo ko mu ñëw, mu nuyoon teeg moom, ne ko waa ana Oustaz? Mu ne ma nga ca kër ga. Ma ne Ibrahima Demba Seck kon war nañu am fu ñu fanaan.
Wallaay ndeysaan.
Comme dëkk bi dégg nañ gone guy way arab, ab ma laaj ko Oustaz, mu ne ma nga ca kër ga.
Waaw waaw, nga laaj ko oustaz mu ne ma nga fa.
Ah, nañ dem ca kër ga.
Waaw, seen collègue ngi fi de, am ngeen fi mbokk. Waaw.
Waaw, ñu daal di fab suñuy bagage nag dem ci Oustaz ba nuyoon teeg moom, làkkante suñuy arab, daxala dugg na, xaraja génn na, nangam nangam, ba gindi ko.
Waaw.
Dégg nga, Xëy na nag nan ko bettee
Waaw ndeysaan.
am na kii daal.
Waaw dëgg la ndeysaan dëgg la.
Waaw, léegi nu dem ca bitig ba def fi nangam nangam ak nangam, boole suñuy kalma ñangaan muutal nu fanaan fanaan ba bët set.
Oh.
Loolu nag mooy suñu historique ak
Ndeysaan ndeysaan.
Seen histoire ak Cilmaxa Mbakol.
Ngeen taqale ko daal
Waaw
Cil ma xam mbaakol.
ngeen
waaw kay.
Dégg naa sax xamee ni ma fa ñaari teeram yu taxaloo.
taqale ko.
Ndeysaan, def nañ lu rafet, def nañ lu rafet, waaw, def nañ lu rafet, ndeysaan.
Waaw, ci la ma xam mbaakol dema guma fa nag, waaye xam naa dinaa fa dem pour te xeeru njëkk weeg yooyu.
Ndeysaan macha Allah.
Ndeysaan ndeysaan, loolu de am na solo. Man de bi ngay wax ni fi mu ne maa ngi ne woon ñogg, xam nga waa Cilmaxa comme samay mbokk lañ, ma bëgg jaar-jaar bi rek doon jaar-jaar bu taw féexe, waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, jaawtee ba taw féex la, parce que li nga wax ni moo koy firndeel.
Waaw.
Ñëw nga ci dëkk, seen nga ja, seen nga soroor, vraiment waratu tumuraanke.
Waaw, waratoo tumuraanke.
Wax dëgg yàlla day.
Dëgg la oustaz, dëgg la.
Ah, boo toogee ci loxoy ilimaan, xam nga alayhi salaatu salaam loolu dal na ko benn bis. Reer nañ ba noppi, ay gan nañu xeet ca jàkk ja, fa lañ war a fanaan, fa lañ war a reere.
Ndeysaan wallaay. Dëgg la ndeysaan.
Alayhi salaatu salaam tey fi nekk nii reer bi moom la yàlla xam doy na.
Dëgg la.
Ñu doon placé pour ñu reer yi, placé nañ leen par reer nañu.
Wallahi
Léegi li fi xew mooy gan ñi ñoom fu ñu reer.
dëgg la.
Ndeysaan.
Ker la jenn waay fokk mbaxanaam rek ne la waaye mën ci gan ñi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ce
Yonent bi keroog la wax hadiisu man sànna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha.
sunnata. Allahu akbar.
Li nga def nii mu ne ko yaay moom droit d'auteur bi yow.
Est-ce que wallaay ndeysaan.
Ku jàppaleeti ku jaaxle ci ganam ba yomal xiyam da nga am droit d'auteur ci lii nga def tey ak façon bu ni melat nag ba yomal xiyamati.
Macha Allah. Baarakallah barak.
Allahu akbar, allahu akbar,
Ah
Waaw,
masha allah, masha allah.
loolu day tabaarkalla.
sëñ Mansour Sy al Khalifa
Ndeysaan.
Ndeysaan.
rahimahullah wa radi anhu
Amin, borom daara ji.
Amin amin amin.
dafa ñëw cib dëkk, timis jot rek mu ne ci jàkka ja lay fanaan yi, ñëpp tey seen gémmiñ ndax toppatoo wuñ jàkka ja na mu war ko toppatooyee.
Waaw, déet, suñ jàkk yi dëkk ba kay boo ñëwee jàkk yooyu oustaz, lënd yaag jargoñ yeeg
Moom daal ñëpp tee ngaa ñëw kër si diw, mu ne ah
deru xar yeeg
kër yàlla nekk fa may dem kër diw.
Allahu akbar.
ma ngay jàngale de.
Seet.
Ñu wax wax mu ne fa lay fanaan, génne mbàjj gi ci oto bi daal dalal yaay day
Wuti jàkk ji. Cay sëñ Mansour. La ilaha illallah.
waaye ah fanaan
Léegi nag keroog de waa dëkk ba jaaxle nañu.
ba ñu xëyee indil ko ndékki,
Seet.
bu xool ca jàkka ji nag dara.
Waaw
Ba mu xëyee ne kon nag ba néew nag jàmm xëy na ba nangam nangam, gis nga ba mu fa jógee
Bu leen si waatee danañ ko changé de.
ba mu ñëw ne ci jàkka ja laay fanaan, dañ ne ko bismillah,
waaw, parce que gars yi léegi toppatoo nañ jàkk ji, kon dana am njàngale ngi foofu.
mu rëy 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 rëy.
Ndeysaan ndeysaan bàyyi damay bañ a tudd ñu mere ma su dëkk sàngam boobu ba ñu sàkkatee jàkka ja mbaam ya far di tëdd ci biir jàkka ja.
Waaw,
Benn sëñ jaar fa ni waaye yéen seen jàkka ji du ngeen ko defar. Ah man de mbaam yee ma bu kóllëre man de bañ koy sàkket laa fa gëj.
seetalul mbaam yi ma bëgg lore.
Wallahi mbaam yi sax ñoom bi sa maam Alaaji Maalik radiyallaahu taala dégg naa bu nit musaa ñëw ni ko dañ maa fal imaam, danaan la bu ko sañ yow dong,
Ndeysaan ndeysaan, waaw waaw, dundal jàkk am na solo.
Waaw,
bu ko wax yow dong, deel wuutu, deel wuute tey wuutal. Ñu ne ko luy wuute? Mu ni léeg nga toog sa kër ga bàyyi ñu doxal, xam ne doo ci dara. Deel teewit jiital kenn nga xam ne ci biir nit ñi nga bokkaat.
waaw,
Yooyu jikko nag dafa mel ne moo xaw a raar léegi.
ndeysaan, yàlla noonu yàlla dimbale ba bu raaree mu del siwaat.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, amin amin.
Est-ce que sëñ Mbàkke sarax yi nga xamante ne tam mooy dajale mooy ñëw ci jàkk ji, xam nga am na jàkk yoo xamante ne wax yàlla dañoo riche, est-ce que loolu indiwul tam yenn problème yi?
Ah, waru ko woon andi de,
Sarax kay wërta di problème.
Ah sarax yu duun yi
waru ko woon andi de. Waaw, mooy waru ko woon andi parce que tey bu ñu faloon tey imaam mu ne ci jàkk ji, lu fa ñëw na ko teg ci loxoy waa jàkk ji, lu fa ñëw rek na ko teg ci loxoy waa jàkk ji.
waaw war ko indi.
Wax naa ko bi sëñ Mbàkke na ko alayhi salaatu salaam ku mën a jàngale la te xam àdduna. Yu ñëwee ci jàkk ji def ñun waa ahlu bayt du ñu lekk sarax, daal di mucc ci affaire boobu.
Allahu akbar.
Ah,
Seet.
Dëgg la, dëgg la oustaz.
kero bi ñu indee ndab taaj rek, ndab lu def tàndarma, waaw, al asan daal ne coppet tàndarma Cheikh daf ne ko kox kox, waaw, yeblil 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 gaaw, mu yeblil tàndarma, mu teg ko ca tàndarma, ñu ne ko ñun ahlu bayt duñ lekk tàndarma, duñ lekk sarax.
Waaw. Allahu akbar. Daal di cee mucc.
Waaw,
Waaw parce que bu ñu ko doon lekkoon ñi ko war a yeeyoo dootuñu jot.
voilà, loolu nag foofu ab tomb la bu am solo, mooy li ngay tudd ay sarax, di tudd ay yu ñëw ci jàkk ji, ay fond, ay ndimbal, ay nangam, loolu lu ci ñëw ci loxo imaam lañ koy teg.
Imaam na ko ñëw teg ko ci loxo secrétaire jàkk ji wala trésorier. Du dëgg. Bu ñu dajee mu mën ne diw kat ñëwoon na fi, indi na fi 2 millions, teg naa ko ci loxol trésorier, bind nañ ko nangam. Am na jàkk ñu jullee fii ci Kastoor, ajuma jot day am ko jël micro bi ne liñ fi dajale ci wàllu ndimbal yi mat na 45 000, fekk na ci kees gi 2 millions, muy 2 millions 45 mille. Jënd nañ ci potu peinture bu def nangam, xaay bi nangam ci def, kayit waa ngi ni ko soxla mu ñëw. Jàkk ji at bis ajjuma jot noonu la ñuy def, mu def bilan.
Waaw, ñu def mu def bilan. Waaw, mu def kees gi bilan.
Allahu akbar, loolu am na solo, am na solo.
Waaw,
Mais
Ajjuma jot ñu def bilan,
dëgg la, dëgg la.
wax dëgg yàlla loolu ñooñu de tabarkal ñëpp war nañ leen caa roy.
noonu la ñuy defee.
Mais sax ci wàllu imaam itam xalaatuloo ni koñ yi ni ñu amee cawarte ci tabax jumaa, waruñu woon wut dara nag di ko jox imaam, ndax tam imaam bu fekkente ni wax dëgg yàlla dafa yore njaboot, dafay ndox, dafay courant, am yëpp, féetale ci jàkk ji rek te doo ko fekk ak dara.
Loolu sax warta doon wut dara, daa war a doon lu baax.
Waaw.
Bu tabaski jotee ñu xottil imaam ay gëram mbubb, bu événement jotee tamxarit xaw ma ñu ko tuddati ga tabaski korite ñu jàppale imaam.
Waaw, tabaski ak korite, gàmmoo.
Su weer deexee ñu teg ci loxoli imaam lu baax,
Dana tax mu gën a sàmm de.
parce que léeg-léeg ba demee ci gaa yi liggéey ci xaalis, ku jiite barab ba dañ lay jox lu baax ba doo tal li fi romb. Gis nga sëñ Mbàkke, tey boo wàccoon ci rajo bi di ñibbi, Baye Omar jox la ñaari paquet de million,
Ndeysaan.
ngay wàcc escalier bi seenu téeméer, doo ko sëgg for.
Déedéet, da ngay woote, da nga naan awa.
Voilà,
Waaw, kaay xool fi ngay nettoyer, am na 500 bu fi nekk.
très bien.
Waaw,
Waaye soo ci jóge woon fi ne fanaanoo 15 seenu téeméer, boo koy for kenn du la yëg.
billaay ndey,
Billaahi, oustaz, jàkk baaxul ci gor.
dëgg la. Waaw, tane ci barab loo romb forit
Ah, très bien, day xañi personnalité.
day xañe personnalité nag. Waaw, vraiment. Kon li nga bëgg a wax mooy imaam taxawu boobu ñu koy taxawu daf koy yokk kon crédibilité, day tax imaam doon nit ku am maana.
Tey boo demoon ca ilimaani Màkka yële,
La ilaha illallah.
ñëwuñu ministre, ñëwuñu député, ñëwuñu gouverneur.
Déedéet.
Ci
Boo demoon nag ci imaam yi Iran yi, ñoom moom benn affaire la.
waaw,
Koo ci dégg ñu tudde ko ayatullah,
ndeysaan,
ayatullah, ah, ko benn affaire la.
kooku beneen affaire la.
Ñoom sëñ Mbàkke, ñoom dañu ne aaya ji ba mu ne wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu.
Ndeysaan.
Ñoom xam nga lu ñuy def, képp koo xam ne liggéey nga ba am 5000, 1000 francs ya ayatullah bee ko moom wala sëriñ bee ko moom,
Waaw.
Xumus la, mooy xumus bi.
Xumus bi un cinquième.
mooy xumus, un cinquième.
C'est
Xoola boo amee junni junni taalibe,
Waaw, kenn ku ne dina jox un cinquième.
kenn ko nga jox un cinquième am.
ah, yaa ngi am salaire.
Waaw, tey ñu ne Baye Omar Gueye directeur nangam, un cinquième am diw la ko jox. Ñu ne directeur société sangam, un cinquième am diw la ko jox. Un cinquième yooyu bu ko nit ki dajale, Oustaz Alioune, Hassan Nasrallah, Hassan Nasrallah moo ñemee ne Israël dañoo màbb càlle kar-kar, mu ñëw ne càlle dama ko bëgg a tabaxaat
Allahu akbar.
Maanaam ci un cinquième yooyu ñu koy jox.
parce que loo bëgg a def def ko.
Waaw, lu loo bëgg a def def ko. Waaw.
C'est
Te Oustaz Alioune, loolu l'islam daf ci def tomb bu mag.
Billaay wallaay oustaz.
Xam nga yonent bi alayhi salaam, nit dafa faatu,
Alayhi salaatu wassalaam.
mu ne seen mbokk mi am nay bor. Ñu xool ne waaw, ah lu mu amee ci bor, ñu ne amee na borub 200 000 ci misaal. Bu dee imaam joo xam ne ji xëyewoo 20 000, am nga problème.
Booy bu mat sëkk.
Alayhi salaatu salaam ne jàppale leen ma ci bor bi.
Ndeysaan.
Ñu dajalaatu yëpp matul.
Démb dama am dëj bu ma demoon démb, dégg fa lu mel nii. Xam nga daa nga wax ni ku mu ameel bor na ñëw ci man. Xam nga noonu daa nga wax ni erreur la.
Waaw
Am ku jëlee ne waaw, diw mii de ku ameel bor na nga ñëw. Benn waay dina yore na ma 200 000. Yaa ngi dégg?
waaw
Am ku ñëw fëkkat bi ko ni waxul dëgg, yore ko dërëm la ko yore. Coor ñu bàyyi fàtte fa néew ba coor li ko.
waaw. Léegi nag bi yonent bi defee noonu, mu daal tam nag fa ne sàlloo
Waaw.
Waaw, julli waaw, ba keroog muy fayal borom.
jullee leen seen néew, sàlloo bi axikum, jullee leen seen néew wala ala axikum.
Xam nga li nekk li nekk.
Léegi bi sunu borom Oustaz Alioune Loolu xewee mu daat ne lii lu garaaw la. Tëral sëb néew alayhi salaatu salaam war koo jullee, li tax julleewu ko mooy 200 000 yu mu amee. Mais yéen jullit yi loolu war leen a dal. Li tàmbalee tey nag bu ko kenn nuyoo teg loxoy neen.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Yaa ayyuhal lazina aamanu.
Waaw.
Yaa ayyuhal lazina aamanu isaa naajaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa.
Wallahi zalika xayrun lakum.
Waaw.
Ah.
Waaw, dëgg la.
Léegi procès néew dafa laajte kii ndax amee nay bor, ñu ne ñokket ne waaw, ñaata la amee, ñu ne 300 000. Somme bii ëpp na somme bee, mais li fi daje fayal na ko ba des.
Allahu
Dëgg la oustaz, dëgg la.
Mu ne ki néew bi amee 300 000 na ñëw seet si ma.
Ndeysaan.
Waaw, ku xam ne yaa amel néew bi bor seeti li bokkam.
Allahu akbar. Kooku mooy njiit. Kooku njiit.
Lan ngay woon foofu sëñ Mbàkke? Mooy kon ilimaan ji ci jàkka ji dafa war a féex. Penc mi nag am ñooñ dañuy ñee ilimaan.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, wallaay yomb na ci.
Léegi nag ilimaan boo ko ñeexee, buñ ko joxe doo ko jox. Non seulement doo ko jox, waaye bu nit yëkkatee ba ko jox sax nga ne ko waa yow.
Waaw, am na baat yu bari yu ñu teg ci ilimaan yi, ñee leen rek la.
Jeex na. Kii ngay jox nii
Ñee leen rek la.
Moo la moo la ëppale.
Ñee moom bu yàggee moo ndi kiñaan.
yor na oto léegi, 4x4 la yor.
Allahu akbar.
Waaw, imaam yi waxatuñ dara léegi. Imaam bassin bi man de xamoo seen bassin yi fu ngeen koy jëlee yéen imaam yii.
Loolu lépp pour ñee imaam ba bëgg koo gàllankoor bala ba surat la suratul Maa'uun di wax nay ba nay ci poche jàmbur.
Waaw, dëgg la, dëgg la, macha allah.
Allahu akbar. Waaw, wallahi ndeysaan.
Mais oustaz, sa njàngale bi de am solo gi mu am solo dafa yéeme sax, ndax day mel ne buñ ko déggee bu baax a baax galenu wax ji. Tey li ngay seetlu ci jàkke yi nga xam ne fu ñu sëlmalee teg facture courant di ko laajal.
Ndeysaan.
Gars yi de facture bi ñëw na, xam naa lu ci waaye man. Day mel ne oustaz ñun jullit ñi dëkk ci quartier bi, xanaa nag bu fekkente ne jàkka ji moom lu minimum yooyu nga xam ne jàkka da koo soxla, muy courant jàkka ji, ndoxum jàkka ji, kuy nettoyer jàkka ji, loolu xanaa maanaam ab association sax waroon nañ koo mën a warlu ba nga xamante ne jàkka dina am personnalité di régler nit ñi ay problème am, waaye jàkka ju pareegul ci problème bu boppam fu mu toll ñu ngi koy màjjaalal.
Oustaz Mbàkke, yal na yàlla yërëm imaam Alioune Badara Ndao.
Ah waaw, ndeysaan, amin amin yaa rabbal alamin.
Amin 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 amin.
Tey bu ñu ne woon tey masjidu Nuur ji Oustaz Dame Ndiaye di jiite, ñu ne tey jii lu gàtt-gàtt 600 personnes daañu fa jullee minimum.
Waaw waaw,
Ëpp na ko sax na xam naa, waaye ñu ne 600 personnes dañ fa jullee.
minimum, waaw waaw.
Ñu ne ku ci nekk bu julli si na indi 200 francs, loolu 120 000 la
La ci àjjuma ji 120 000.
ci àjjuma ji. 120 000 ñeenti àjjuma yi ñaata la?
Waaw.
480 000. 480 000.
Waaw, amaguñ facture bu toll noonu de.
Jeex na. Nga xam ne ñeenti àjjuma yi lu gàtt gàtt yàq ji daje 480 000.
Allahu akbar.
Te lii mooy minimum.
Lii mooy minimum.
Waaw.
Léegi su fekkee loolu mu ngi daje ci jàkk ji, Oustaz Alioune, bu amee làmp bu ne tàcc, duñ wax naan waaye mbokk yi lu waaye man ci jàkk ji ñu defar làmp bi.
Am bile bu yàqu.
Bu ab courant facture courant ñëwee, duñ ne lu waaye man ci facture bi. Lu tax? Parce que li daje na fi.
Dëgg la, dëgg la.
Allahu akbar.
Mu des it comme imam Ahmed Dame mooy jiite ci misaal, l'islam wax ne bu kenn nuyoo loxoy neen. Waaw, ñi bu sëlmalee ñey ñëw di ko jox loxo, bu fekkoon ku ko jox loxo am loo bàyyi ci loxoom.
Tey
Ah, léegi tey moom tam Kër Masaar ga muy jóge di ñëw, ah, waaw, carburant ba koy indi am déet, moteur bu kii baag yéen demee du ko gàddul boppam malheureusement.
Dana gën di julli si. Waaw waaw.
Malheureusement kay moom kay oustaz. Waaw,
Lépp moom kenn mëne su ko wax, waaye li lislaam am ci ressource yoo xamante ne day développé ak di suqali, su fekkoonte ne état xam na ko ba mën ñoo dimbali, ndax nag baadool tam du yar moromam, waaye recherche yi ne ci biir diina ji ak système yi nga xamante ne mi ngi ci, bu ko xamoon loolu mën na ëpp budget réew mi fuuf, ndax suqali bu réew il faut diina bokk ci.
Mbokk yi, bu nga xoolee seen montor 53 jot na, su ma see jot dañu daal di walbatiku delloo sunu mbokk Alassane Thioune kaddu gi, mu indi yëgle yeeg yi ci teg yëpp. Su ko defee ñu daal di waajal del si waat ci jotaay bi incha allah. Noonu la de.
Waaw waaw, noonu waaw.
bismillah.
Bisimilah. Jërëjëf jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo, jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf techniciens yi, jërëjëf Cheikhou ci wàllu caméra yi.
Oustaz Alioune, kon 10 heures jot na ba teg 47 minutes, lan moo ci tege?
Ñu ñëw kon ci mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw directement ci laaj yi. Sëñ Mbàkke Baye Daam Taal sopp na bi sunu mbokk mu baax ma nekk ci Touba. Indi mbokk yu baax yi seen i nuyoo. Sëñ Abo Bousso Tamba ak sëriñ Baye Thiam mu nga xamante ne mi ngi fi ci Dakar, ñoom itam saa wu ñuy indi seen nuyoo feddali seen cofeel ci émission bi. Kon ñu sant la bu baax itam Baye Daam ci yu rafet yooyu ngay indi. Laaj bi nga xam nag moom la indi ñaar la. Laaj ba njëkk mu ni am mbooloo ngi nii moo xamante ne nii wax nañ ni mbooloom association la daal, waaye dañuy dajale di cotisation, di cotiser. Suñu cotiser nag 10 000 francs di maanaam dañuy leble. Waaye bu ñu la leblee boo fayee 10 000, bu ñu la leblee 10 000 nga teg ca 2 000 francs wala 2 000 francs 2 000. Mu doon laaj ba xam loolu lan la ci lislaam wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Leb, képp ko leb fay jot nga fay la nga leboon teg ca dara, loola nga ca teg riba la. Képp ko leb di fay fab leneen teg ca la nga leboon, loola riba la. Bu fekkee lañ la lebal xaalis la ngay fay xaalis.
Est-ce que
Bi la joxoon ab téléphone nag mbaa ab portable wala ñu jox la ab machine, machine bay jar 50 000, waa ji lebal la ko 55 000 wala 52 000 wala yooyu. Bu fekkee jënd ak jaay la, nangu nañ ko ca, ndax ki la jox marchandise lebalu la, daf laa jaay te fa yëgoo. Waaye xaalis ak xaalis moom, moo xam association la, moo xam mbootaay la, moo xam aw jigéen lañ, moo xam ni mën a doon, képp ko leb dara daal di fay teg ca dara, loola nga ca teg la lislaam di aaye. Dafa bëgg nit ñu mën koo lebal, bu fay jotee mu fay, ñu bàyyee tuyaaba ja sunu borom mii nga xam ne moo def kii am bay lebal kii.
Ndeysaan.
Waaye naa la fay sa muñ ji moom la lislaam naan bu leen ko fi defee.
Waaw ah d'accord.
Waaw.
Kon même bu dee daayira la wala association la, ñu ne ci kees gi la, ku ci jël da ngay boo koy fay da nga ciy def nangam, loolu nekk fond de kees, mook leb buñ la lebal nga maanaam nga teg ci xaalis ñoo yem kepp.
Ñooyam képp. Képp ko xam ne daal yaa ngi leb moom, nañ fexe ba booy lebee 50 000, booy fay fayal 50 000.
Moussa, ci côté boobu xam naa sama laaju bopp lay doon kon, mais ndax mutuelle yeeg yi nga xam ne nañ ko indi yëpp ci askan wi ngir ne dañu jàpp ne dañ leen di dimbali. Leble 100 000 francs fay ko 125 000 te ñun jàpp ne dañ lay dimbali, xeeti leb yooyu.
Waaw, jàppal ci xaayir bi nii rek ba ci règle bi. Képp koo xam ne dañ laa lebal xaalis, ak ku la ko mën a lebal ak mu la ko mën a lebale, bi ngay fay nga fay ko xaalis ba mu la lebal ba noppi teg ca dara, loola nga ci teg riba la. Moom ma ko def ma ngay lekk riba, yow mi ko jox yaa ngi def riba. Suñu borom déclaré leen guerre, balaa yàgg ngeen daanu.
Est-ce que
Ah.
Maa la ko wax. Yaa llaziina aamanu ittaqullaha wa daru ma baqiya min riba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa'zanu bi harbin min allahi wa rasuli.
est-ce que
Allahu akbar. Ba tey génn ko moom sama laaju bopp de.
Deuxième laaj.
acca acca garaawut.
Waaw, sama deuxième laaj. Ñi ubbi natt ci koñ nii Mbàkke Sylla yaa yor natt bi, waaye yaa yor fond de caisse, maanaam su ñëpp teggee la des sa kees gi yaa koy moom, muy sa ñaqu wër ak sa ñaqu boot, loolu nan lay tudd?
Waaw, déet, dañ koo fay. Daf doon dajale xaalis di ko joxe ñu koy fay, loolu dagan na. Ki yëkkati teg bi ci koñ bi daal ne bàjjan nogoy yaa yor teg bi, yaay jëli xaalis bi, yaa koy dajale. Buñ nattee ba mu jeex na ñun ñëpp nattal la ab loxo, loolu day dagan.
Même bu amee not, bu amee loxoom nag moom di natt,
Su boobaa ñaar loxo lay am.
waaye daal moom comme moom nag moom nañ ko rek.
Moom daal ginnaaw nangul nañ ko ne buñ teggee dañ koy tegal genn wàllu loxo wala dañ koy tegal loxo bu mat sëkk, su boobaa dagan na, parce que njaqam ak coonoom lañ ko fay, kenn lebalu ko, lebalul kenn.
Dëgg la.
Wa shukran,
Est-ce que est-ce que est-ce que macha allah.
Barakallah, kon nag jërëjëf, leer na nañ.
alhamdulillah.
Moom de jaar woon na yu mel noonu ba ñu koy def daal, ñu laaj imaam yi wala laaj borom xam-xam ñu gën leen a dimbali, ndax ñi ñëpp ay doomi jullit lañu te kenn bëggul dund riba. Waaw, du yàlla.
Alhamdulillah. Loolu la borom Laxdari wax de, borom Laxdari loolu la jàngale de.
Wallaay am na solo.
Laa yaxillu lil mukallaf an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma llaahi fii wa yas'al al ulama.
Wallaay ndey. Xukma laay fii, macha allah, macha allah, am na solo oustaz. Xam naa bala ngaa dem foofu ma jot la nuyoo imaam Moussa Fall bu Sacré Cœur, Léeg-léeg bu Mansour jóge duggee mooy ki muy nuyu.
Waaw.
Publicité bi ngay dégg Sud FM itam te waa cadre unitaire def ko.
Waaw.
Muy wax ci wàllu Facebook beeg woddu kàddu yeeg yooyu mooy ki def waa bi.
Ah ndeysaan, waaw. Wax nga dëgg.
Mi ngi message nii di rafetlu fi nga toll nii ak waxtaan wu am solo wi. Ma ngi ci ITV.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi ko nuyu baax a baax. Imaam Moussa, jërëjëf.
Waaw, macha allah, Imam Moussa tubarkalla.
Mu koy dañ ko seetlu léeg-léeg muy am solo lool. Yàlla na ko yàlla fay.
Macha allah.
Jërëjëf Xaaj Mbàkke ci jot lim nuyoo bi, fay nañ ko nuyoo.
Amin, jërëjëf Imam Ali. Waaw, tubarkalla.
Baraka ñu itam sunu mbokk Moussa Diallo.
Imam Moussa Fall.
Moussa Fall.
Moussa Fall. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Baye Daam day oustaz ba tey des na ko laaj. Mu ni borom kër boo xam ne daal day fas kanamam. Te bu génnee ci biir daal jàmm jeeg kii daal yëpp di ko doxal, waaye daal buy ñëw këram daal day mel wenn melkaanu ñàng xeet ñàng ko wax ni daal ñëppay fatu ji. Mu ne est-ce que loolu tam amul lu muy rafetaay lu muy rafet?
Waaw, loolu de daa bokkoon ci li sunu borom joxoñoon yonentam ba, mu
Alayhi
Sallallahu alayhi wa
joxoñ ko xeet wi.
salaatu wasalaam, ndeysaan, sallallahu.
sallam.
Wax fi janaaxaka liman ittabaaka minal mu'minin.
Wallaay.
Luy loolu mooy fexeel ba bu la kenn ragal,
Ndeysaan.
Fexeel ba bu la kenn ragal.
fexeel ba bu la kenn ragal.
Est-ce que
Yéefari nag la ñëpp ragal, nusirtu bi ru'b. Waaye liman ittabaaka minal mu'minin bu la ci kenn ragal.
Wallaay wàccal ba ñëpp ñeme la.
Jeex, très bien. Loolu nag su fekkee boroom kër la, bu ko doxalee njaboot gi danañ ko ñeme. Waaw, su ko deful nag kenn du ko ñeme, te ko kenn ñemewul dañ lay nëbb li ñuy def, di nëbb te rek àdduna tukki.
Dëgg la.
Wa shukran ci laaj mbaam solo boobu bàyyi daam taal.
Tarkalla. Jërëjëf Baye Dame Tall. Ki ci topp Mbàkke mooy sunu mbokk mbaax mu di Yatma Mbodj.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Yatma Oustaz, di ko jaale kenn ci amaram yi mu daan tudd, nga xam ne daa taq ci làmmiñam ba bu masaana dugg sax ma ko ciy kar.
Amar Penda.
Mbokk ma toog di ñu daan ñu déglu Oustaz wuy ji na boromam. Moo tax bi mu ko waxee ndeysaan ñun ñëpp mel na ne ku ñu xam dund ak moom lu yàgg yàgg ndeysaan, te mësuñ koo gis wallaay.
Walaay ndeysaan, te mësuñu koo gis, maanaam sax mësuñu koo dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye mboolem auditeurs itam ñoom tam kenn ku ci nekk ku dugg après jaale nga ko, ku duggoon avant duggaat nga pour jaale ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan wallaay ndeysaan.
Amar moomu yàlla na ko yàlla yërëm,
Amin,
Amin
oyofal suuf ci kawam, yàlla na bàmmeel di nof laayam.
amin, amin, amin,
amin amin.
Jërëjëf, ngeen ñaanal ko yéen ñëpp de, yéen ñi daan dégg aw turam.
amin, amin yaa rabbal alamin. Wallaay ndeysaan, wallaay sëñ Amar jërëjëf, sëñ Yatma jërëjëf.
Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Indi na itam ay commentaires yoo xam da koo sof ci laajam bi jàlloon ay bis gi weesu. Waaye na nga ca waxoon rek day tegtale ne daal nit maanaam ci biir lëndëm suñ borom dafay génnee ak leer.
Waaw, yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli, ak
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
itam yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi.
Minal xayyi ngoog ndeysaan, macha allah.
Wallaay ndeysaan.
Defe naa Oustaz Alioune tey ay commentaires rek la indi ak yooyu moom Yatma, mais jot a posé question.
Waaw, xam doon laaj sax ci affaire jigéen Afrique yi.
Waaw,
Mu ne ñooñu jigéen ñi gën a sonn, ñi gën a sonn ci Afrique, jigéen Afrique yi, rawatina waa Sénégal.
ndeysaan.
Loolu tax na
Waaw, moom day gis nga Oustaz Alioune, jigéen jigéene da ko jig,
jigéene.
jigéene dafa jig jigéen. Jëpp jigéen ju jigéene lu góor soxor soxor yërëm la ndax jigéene ga.
Man la fa te
Dëgg la,
Àdduna nag ñooy yëkkati jigéen ci foofu mu nekkoon di ko yóbbu ci leneen lu bokkut ak njigéene.
allahu akbar, allahu akbar.
dëgg la.
Question bi ñëw ne bii sëñ Mbàkke, ma ne ko boo demee ci suratul Xasas ba Muusaa ñëwee ca tool ba, ca teen ba, ba ko jigéen ñëwee seenu njigéene, saqaalahuma
Waaw.
Wallaay wallaay,
Wallaay ndeysaan.
summa tawalla ila dilli.
ila zilli lu am solo.
Waaw, loolu rek mooy yëf yi.
Allahu akbar.
Yàlla na yàlla sàmm nag ba loolu njàngalem diina moomu dellusiwaat, kenn ku ne jëlaat place ba mu jëloon.
Allahu akbar.
Waaye loi yeeg coow leeg ñoom seen yooyu ñaare léeg-léeg bu ñu bàyyee benn tomb te suufantal ko sabantal ko, tomb boobu muy indi jafe-jafe ci biir.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw,
Kon daal jigéen daal na war ak jigéenam. Ci la ci maanaam sax ci la yërmandeem gën a mën a kii waaw.
wallaay ndeysaan. Jërëjëf, ñu daal di dellu ca studio ba, daal di yëngal dara yëgle, daal di ñëwaat ci jotaay bi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk déggandoo, il est 11 heures, muy 11 waxtu ci bëccëg jot na. Oustaz Alioune, kon lu ci tege?
Yaakaar naa Yatma Mbodj moom biñ ci pare Mbàkke.
Loolu mooy laajam. Ki ci toppoon mooy Ibrahima Faye, suñu mbokkum Jurbel moom mu tane fële ca Allemagne.
Waa kay jërëjëf Ibrahima Faye Oustaz. Ginnaaw gi sax duggaat na pour jaale Yatma pour xala rek ne ndeysaan mbokkoo gi nga xam ne feeñ na ci auditeurs yi nga xam te ne ñooy jokk ci buum gi.
Ndeysaan.
Yal na yàlla yërëm Amar Penda bu baax a baax a baax.
Amin.
Indi na fépp laaj nag ci suuratul Maayida aaya 8 jàpp 10, tombeeg fi suñu Boroom di wax ni yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum sanaanu qawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa wattaqullah inna allaha xabirun ma taamaluun.
Waaw, jërëjëf.
Est-ce que
Ñu ngi ci bég lool ci wàllu woowu.
Ndeysaan.
Sunu borom nee na yéen jullit yi, yàlla si naa mënu kunu xawwaamiina, na ngeen jub xocc lillaahi te yàlla tax, tege leen ca yoon wa te yàlla tax.
Ndeysaan.
Li tax nag tey muy woote mooy dafa bëgg shuhada bil qisti, kuy seede seedeel dëgg. Ah, njubadigu nit def bu mu tax nga faye ko xañ ko dëgg.
Allahu akbar.
Wala jëramanakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu.
Est-ce que
Maanaam waa ji am na lu mu def, mais am na lu mu baaxle. Sunu borom nee na mere ko bu mu tax nga xañ ko dëgg ba suul lim baaxle.
Te allahu akbar.
Ay,
Tey
xam nga defoo fi dara ëpp naa def, waxoo fi dara ëpp naa def, amoo dara ëpp naa def.
Te
Wax naa la ci Louga, mandikat ba daa ñëw ci bitig bi ne jaaykat bi jaay ma rek lees, mu ne ko awma ko, mu ne ko amoo dara.
Waaw.
moom ko moom rek lees rek moomu daal.
Waaw waaw, sunu borom loolu lay aaye. Ñëw nga ci bitig bi am na loo bëgg a jënd, loolu moom amu ko, moom tax nga ne ko amoo dara. Am na dara de, li nga jox soxla la amut,
Dëgg la, dëgg la, waaye am na dara.
am na dara.
Dëgg la.
Wala jrimannakum shana'aanu qawmin ala ta'dilu i'dilu
Ndeysaan.
huwa aqrabu li taqwa.
Allahu akbar.
Wallahi wallahi
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, lu am solo la.
wallahi wallahi.
Wa shukran ci laaj ba am solo boobu.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, loolu am na solo.
Ndeysaan. Loolu am na solo trop, macha allah, xam naa.
Ndeysaan,
Xam nga léeg-léeg oustaz ci wàllu àtte ak ci wàllu waxtaan day mel ne aaya ji day yóbbaale ne kon nit ki am meram wërta feeñ ci ay yëfam, ak param wërta feeñ ci ay yëfam.
très bien.
Maanaam li muy wax daal, lépp lu muy wax na ci xam naa daal alxuraan yéeme na.
Waaw, munu fee weesu.
Waaw, nga xam ne mi ngi tàggat nit ki ne ko bul maanaam nit ki ñàkk laa neex wërtatee booy wax ci moom nga wax ci ak maandute, bëgg nit ki ba mu ëpp wërtatee nga wax ci ak moom ak maandute.
Jeex na.
L'islam beneen affaire la oustaz.
Seydina Aliou def na ca xare ba ne das jasiyam di songu jën waay, mu tafli ko, mu delloo jasi ca mbar ma.
Waaw. Oh.
Allahu akbar.
Ñu ne ko lu xew? Mu ne bi ma taflee, su ma ko gëjoon jaasi, mer mim ta ma tafli laa ko reyee, te sunu borom néew ma ku la merloo rey ko.
Dëgg la. Déedéet, waxu loolu.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Allahu akbar, allahu akbar.
Oh.
Waaw
Nga xam ne ñun tey da ngay gis koo xamante ne daa bokk ci association islamique, bokkut ci beneen bi. Booba moom même bu doon dañoo def lu baax, bu cay wax lu baax li ñàkk gim ci ñàkk far da ciy feeñ.
waaw, lool.
Buñ defoon njuumte itam du yem ci corriger njuumte bi, waaye day jàllaale ca yeneen yu ko naqari woon avant, yoo xam ne da ko ciy réglé waale.
Très bien.
Loolu itam
Dàq ganaar
Allahu akbar.
waxaale sa soxla.
Wallaay ndeysaan.
waxale si soxla
Waaw,
Bo
laay ji.
moom de alxuraan daal moom daal yar nañu nu ne, yar nañu nu ne.
Ah, tubaarkàlla, jërëjëf.
wallaay wallaay wallaay. Mooy li ñu wax rek ci ne li alxuraan baax lépp ak lislaam li baax lépp, bu ñu ko exploité woon kon jóge nañ ci crise mondiale.
Raw ñëpp,
Wallahi wallahi.
Kon crise mondiale dootul am.
raw ñëpp.
Macha allah, ci jikkoo, ci koom-koom ak ci lépp nag. Xam nga lii rek lu gën a rafet.
Jërëjëf.
Macha allah.
Masha Allah.
Ibrahima Faye mu ba tey des na ko benn imam Mbacke mu ni bëggoon na xam yéen imaam yi lan ngeen di yëg vraiment, ndax di ngeen toll foo xam ne daal moom seen imaam boobu ñu am foofu day xutba wala muy jàng, am na saa bu koy jàng day jooy rek, nga xam ne kii daal sori na lool.
Waaw.
Ban yëg-yëg boobu moom mooy lan?
Dafa am benn bis Omar ibnu Xataab woo Abdullah ibn Mas'ud,
Ndeysaan.
jàkka ji fekk dal, mu ne ko iqra alayna alquran.
Ndeysaan.
Ndeysaan
Mu dal faatee mu jeex, mu teg ca Baqara mu jeex, mu dugg Al Imran ba Nisaa yi ba dugg Maayida.
ndeysaan.
Omar ne ko doy na.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Naa mu ne ko xol yi yàqu na. Baqara daawul xaaj te jàkk ji ñëpp bindiwuñu.
Ndeysaan ndeysaan.
Loolu rek la.
Wallahi.
Waaw, li feeg feu rouge beeg feu vert beeg feu orange bi mi ngi baax ci stop bi, ku ñëw fekk muy def nam daan def.
Ndeysaan. Oh. Dëgg la. Oh.
Su paanee nag
Waaw, foofu nag am njàngatan fi de oustaz.
mu rëy.
Nga xam ne bu njëkk da ngay gis tuuti waaraate nga yëg ne nit ñaa ngi waaru, ñi ngi jooy, nit ñi sentir li ngay wax.
Waaw waaw,
Léegi nag muy jàng nit ñi ne cocc rek, mu ne ko noppil, jëru ko.
ne cocc rek, mu ne ko noppil xol booba la woon, jooy na ko noppil, xol yi yàqu na.
Te loola booba la woon kat.
Allahu akbar.
Kenn dawul agsi fii te fekk jàkk ñëpp bindiwuñu.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kon loolu rek la.
Te léegi de ndeysaan ji mooy ki daanu dëgg ndeysaan lay wax.
Moo waa wallaay de, kenn mësu koo gis, kenn mësu koo gis.
Waaw ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan ndeysaan.
Ok.
Ñi ngi wane ci sunu mbokkum xaaj Moustapha Guèye bi mu génne àdduna, wenn waxtaanam woo xam ne dafa jooy ba waxtaan wa xaw a yàqu.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw
Mais jamono yooyu lay laaj lan la kooku di yëg, comme yow léeg-léeg nga xëm-xëm yooyu, maanaam lan mooy yëg-yëg bi?
waaw. Yëg-yëg bi Mbàkke luy sorelee doon, léeg-léeg doo ko mën a analyser sax,
Waaw ndeysaan.
doo ko mën a analyser. Da nga jékki-jékki rek yëg loo xam ne ci sunu boroom, wala yëg ko ci sunu moroom, wala yëg ko ci yonent bi, bi ngay xam doo ko tey.
Wallahi.
Allahu akbar.
Waaw. Yaay fa daal daana ma wax ne saa boo
Wallaay.
Ndeysaan ndeysaan.
xamee rek nu xam.
Ndeysaan.
Ma ne ko kon da ngeen xam lu bari.
Waay waay, soxna su baax waay.
Waaw, parce que
Waaw sa
Wallahi ndeysaan.
ndeysaan Binta Binta
waaw mère Binta Ndiaye
Waaw, baax lool, lewet lool.
Njaay.
léeg-léeg mu wax ne ma oustaz boo xamee rek nu xam te mënul laa wax bul xam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Yal na ko yàlla
Mère Binta Njaay
Wallaay de amin.
yërëm. Ndeysaan.
ndeysaan, yal na ko yàlla xaar àjjana.
Loolu mu ngi noonu daal.
Parce que xam naa kooku tam ñoom tam day mel ne am nañu connexion ak yow, ndax itam ñi nga xamante ne yëpp amuñu egguñu foofu, dafa fekk seen connexion dafa coupé.
Ndeysaan
Parce que bu fekkee yëg-yëg bi nga xamante ne moo la daan yéegal amatuloo ko, da ngay gis da ngay nit kuy rek jooy sax, da ngay ne kii day comédie mbaa kii nangam nangam, fekk ne yow la sa connexion coupé.
ndeysaan
Waaye am na yëg-yëg ak tolluwaay boo xam fi nit ki fi ñuy toll du loo mën a mesurer.
wallaay ndeysaan. Moo tax nga dégg nag ci ña nga xam ne mel nañ noonu ci seen jumaa yi seen jàkk ya, nga gis mu jàng aaya ci xëm.
Ndeysaan.
Waaw, ndax la ko aaya ja di wax,
Waaw, loolu de.
Ndeysaan.
la ko aaya ja di wax loolu lay yëg. Xam nga tey keroog ba Xaaj Abdul Aziz toogee fii ci grande mosquée, ñu nekk ci semaine Cheikh Ahmad Tidiane,
Wallaay ndeysaan.
benn naar jóge Maroc di jàng sóoratu Fussilat su ma jumut ba àgg ci waqifuhum
Ndeysaan. Fussilat, naam. Oh,
Oh, fa innahum mas'uluun.
innahum mas'uluun maa lakum laa tanasarun.
innahum mas'ulun. Est-ce que
Xaaj Abdul Aziz dafa yuuxu
waaw.
parce que lim ciy yëgee nit ñu dem yomal xiyam dox ba mu yàgg sunu borom ne malaaka yi wax leen ñooñu nañ taxaw,
Stop.
stop, ñu taxawal leen.
Est-ce que
Sunu borom li leen laaj nag ne innahum mas'uluun dafa am ay responsabilité yooyu waroon na taxawee te taxawuñ ko, nañ ko régler bala ñoo jàll.
La ilaha illallah.
Gaa yi layaguñu, sunu borom ne maa lakum laa tanasarun, lu leen teewoon a boole seeni pexe ak seeni doole.
Allahu akbar.
Loolu mën naa yëngal ku nekk, ndax penc mu nar a jag boole doole ki pexe moo koy jagal.
Effectivement, effectivement. Dëgg la, dëgg la oustaz, dëgg la, dëgg la.
Waaw, wa shukran.
Macha allah. Xam nga oustaz yi daa mel ne kon li yëg-yëg bi ñaar lay doon, maanaam aji maanaam xutbakat bi wala waxtaankat bi léeg-léeg day nekk acteur nga xam ne li muy wax moom day yëg ne boppam lay waxal, wala mu doon rek wax joo xamante ni nit ki da ciy gis boppam, wax ji ñëw ba dugg ci moom laal ko laalin woo xam ne faaw mu am xaal.
Voilà, mu ngoog.
Léeg-léeg gis nga gis ku aalu nag oustaz te moom xamut sax li waa ji di wax lu muy tekki, waaye alxuraan a mel noonu ak yëg-yëg bi ñu am ci alxuraan.
Waaw, parce que alxuraan du wax ak sunu nopp yi, sunu déedéet, sunu deret yi ak sunu sidit yi ak sunu ruux yi ak sunu serveur yi, foofu lay wax.
Du wax ak suñu nopp yi. Ya Allah. Est-ce que est-ce que wallaay wallaay.
Ba tax nga gis ko yooxu te xam li ñuy wax sax, waaye nag am na lu ko yëngal. Waaw, lay ndeysaan,
Wallaay ndeysaan. Macha allah.
Macha allah, am na solo, jërëjëf Ibrahima.
wa shukran.
Jërëjëf Ibrahima Faye ca Allemagne. Mbàkki toog moom dafa lépp tur wi.
Dafa lépp aw turam, ñu ngi koy jaajëfal baax ci duggam boobu. Xam naa ne moom oustaz ab laajam ci sutura la ko jëmale. Nee na daal sutura la bëgg nga wax ko daal jamono ji ak def ci ay soññee.
Ci la addunay dox,
Wallaay oustaz, wallaay sutura.
bu ko ñàkkee rek yàqu na. Sutura ci la addunay dox, bu ko ñàkkee rek yàqu na.
Dëgg la ci.
Sunu borom nag dafa bëggoon ñu bàyyi sutura yépp, bàyyi lépp mu ne ñumb ba yomatub la saraayir. Saa bu nit xawee sutura su nit, sunu borom déclaré ko guerre na ko man tam danaa ko fayul. Moom mën na laa ñàkk xamal lum lay weere, mais man xamal naa la ko.
Kon kuy xawi sutura nit ñi lool noonu la ko yàlla nu mu tuddatee.
Moom kay balaa faatu sunu borom dana xawi suturaam lool, wala mu bàyyi ko ba yemal xew mu xawi suturaam.
Ndeysaan. Wallaahi.
Ki nga xawi woon suturaam nag sunu borom suturaal ko.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, yal na nu yàlla boole suturaal.
Ndeysaan ndeysaan.
Yow ma tab la saraayir fa maa lahu min quwwatin wala naasir.
Waaw. Wallaahi.
Ñi daan xawi sutura sunu borom ne danaa xawi sunu sutura te itam duñ am ku leen dimbale su ma ca nekkee mbaa ku leen jàppale.
Daa mel ne dañoo seetlu ne jamono ji li tudd xaawi sutura dafa gën a bari oustaz, nga xamante ne nit ñi daal di wax ci njuumte nit ñi da leen a yomb.
Njuumte lu fés moom lu ne fàng xëy na, waaye léeg-léeg njuumte loo xam ne waajaa ngi def kemtalaayal kàttanam ci nëbbu ko digganteem ak boroomam, ñi ko xamit dañ koy jéem a feeñal. Loolu lan moo ñu yóbbu foofu aussi?
Li ñu yóbbu foofu mooy xam nga dañ fee am benn masiixu dajjal bu tudd WhatsApp.
WhatsApp.
Waaw ah.
Masiixu dajjal bu tudd WhatsApp. Li ñu naqareek li ñu neex ak li baax ak li baaxut ak lépp la dajale tuur nu ko.
Mais oustaz yow Masiix Dajjaal mii xam nga ñu bari dañu yaakaar nit la kuy ñëw ndeke kon lii mën na sa ko taawile.
Donc xaw ma.
Ndeysaan.
Ah, xam nga léegi ni mu ni mel ëpp na.
Bien sûr loolu jéggi na yow kay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fi mu ne ki am téléphone tey, téléphone faxas.
Waaw waaw waaw.
Comme nogay bu ko amoon tey tey. Et message yi ko doon jot 2018 ñoom lay envoyé.
Ñoom lay envoyé di transféré ko dóor muy dem rek.
Léegi nag lu mu jot rek xëpp ca.
Billaahi.
Fii day am koo xam ne kii su xëyee da lay envoyé message boo xam ne doo añ. Mooy da lay indil yow ma xiyam wala mu message la ab bàmmeel bu ñu dugaluk nit.
Yaay booy, la ilaha illallah.
Interdit au moins de 16 ans yooyu la lay tëmbalal.
Waaw. Te am na yoo xam ni da koy ubbi rek bisam yàqu.
Doon ndekki.
Waaw, message yu ñàng am na moom rek lañ sawar ci envoyé.
Wala mu yónnee la ku ñu xar biir ba wala ku ñu toj bopp ba.
Waaw, mooy yooyu. Moom xamu ci fuy metti di. Pour ñoom WhatsApp pour transférer affaire rek la.
Yoonam nekku ci.
Xam naa oustaz nag maire yeeg WhatsApp war nga cee wax. Am na maire yoo xam ne ñoom amatuñ benn programme léegi. Ñoom daal bañ jotee ci internet seetaani vidéo yendoo WhatsApp, julli gi sax dañ leen koy fàttali, tëlatuñ seen sët yi, ñoom WhatsApp rek.
Man dafa am lu ma ci mas a seetaan no astre comme ñu ko tuddati.
Waaw.
Stress.
Waa ji dafa nee na dafa wooyi papaam ne ko papa ren du ma mën a nawet si
Waaw.
ndaxte damaa dugg ci benn groupe WhatsApp.
Waaw, ndeysaan.
Loolu moo koy tee nawet.
Ba mu koy door wax nit ñi dañ ko doon ree rek bàyyi.
Wallaay.
Waaye fi ne WhatsApp mën naa tee nit def li mu war a def.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, wallaay.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moom nag def noonu baay def ne saa ndey neel sama baay ren du ma mën a nawet si ndax damaa dugg ci groupe WhatsApp.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, nit di ko reetaan.
Waaw,
Ndeysaan.
Oustaz booy xawal sa mi li mu yàqal li mu yàqal doomu aadama.
Wallaay, wallaay.
Gisal ubbi ab téere nii di nafar sax ñu bari mëntuñu ko.
Moom dañ ci nekk rek,
Dëgg la de.
Waaw, fi nga nekk rek.
dañ ciy nekk rek, ñoom tam ñuy fab di la jalal rek, di
Wallaay, wax nga dëgg. Waaw, di la jaral rek,
Waaw, di la jar rek.
jal rek.
di la jaral rek. Xam nga mag muy audio moom lu nekk lu nekk ci. Man loolu lu ko gën a tiitlu moom amut.
Waaw.
Bi sama yaay fi mu ne oustaz bu amee connexion sama fi dinaan ñogg rek, ndax seen groupe famille bi fi mu ne lu ma ñàkk-ñàkk jot bu ma gisee audio dama koy déglu ne mère Fall lu mu waxati.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, barki démb nag ma toog ba 2 heures de matin rek ma gis audio mu wàcc, ma jóg toog.
Ah,
Waaye ndekete xam naa audio bi da koo enregistré ca ngoon, far connexion am jeex, mu am connexion ci guddi gi nag audio bi wàcc.
waaw, mu dem.
Bi ma dégg xale yi di yuuxu ci suuf daal laa ne alhamdulilah, waaye dama ne kii xanaa tiitewut ci nelaw di audio laa yaakaar. Xam nga loolu kenn mësu koo gis oustaz.
Machine dajal dëgg mooy WhatsApp.
Waaw, parce que mag du xam waxtaan wi ci biir néeg bi ak waxtaan wi ci WhatsApp bi.
Waaw waaw,
Moom thème bu ñu indi ci mbokk rek, ku mu bëgg a sant dañuy sant, maa ngi sant diw moomu, moom day nangam nangam. Léegi xam nga yooyu oustaz leneen la, wax leen ak mag ñeeg WhatsApp nag.
bu ko neexee mu ne diw moomu li mu wax dara du ci dëgg,
Waaw waaw
Maa la wax loolu.
loo ci man
waaw, ñoom mag kay amuñu problème boobu.
Yoona newu ci.
Dañ koy weesu sax, léeg-léeg ñu tudd koo xam ne yaayam bu muy ñëw ci kër ga la ñuy tudd. Waaw, diw moom mi keroog ba yaayam di
Mu wàcc ci kër
di ñëw ca kër ga.
wàcc, man saa baay moo waxoon nangam. Yow xam nga lii du waxi penc nag.
Yàlla nu yàlla dimbale. Donc jërëjëf Mor Xuja moomu lu am solo la.
Ayca.
Yàlla nu yàlla suturaal.
Masha Allah. Amin ya rabbal alamin.
Est-ce que
Ibrahima moomu ñu ngi koy wàlla boog sëñ bi nëbbu aw turam, ñu ngi koy jaajëfal baax. Oustaz Mbaye, ki ci topp defe naa Ibrahima Wadd la, suñu xarit bale ca Waddeen Gawaj.
Waa den gabaj. Waa Ibrahima Wade moom tam Mbàkke fi gaa yëpp jaar rek la jaar ci jaar suñu mbokk mu yaat ma ak kii vraiment yaat ma tiis bi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ndeysaan. Waaw
Ginnaaw siyaar yeeg tooñ gi mu ñuy tooñ moom ci ñun la bokk. Indi na laaj mais moom tam ñu dellu ci alquran ci suratul qiyaama ay 26 jàpp foofu la doon wax. Toll ak fi suñu ma dox ni kallaa izaa balagati taraaqi wa qiila man raaq wa zanna annahu al-firaaq waltafati saaqu bi saaq ila rabbika yawma saaq fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa ila axiri.
Firaq, wallaay.
waaw, saar wi day jàngale ki tàmbalee baax,
Ndeysaan ki tàmbalee.
an nafsul lawaama.
Ndeysaan. Cey.
Waaw, saa bu nit amee état bu toll ci an nafsul lawaama mu ngi tàmbalee baax, ndax nafsul amaara lay déparé, bu góorgóorloo ñëw ci nafsul lawaama.
Est-ce que dëgg la.
La waaw.
Comme mi ngi tàmbalee baax nag, bu ko góorgóorloo da dem ci nafsul mutmainna.
Waaw, te boobay gën.
Booboo gën nag irji ila rabbika, duggal aljanna.
Boole ko radiya.
Sunu borom nee na nag ci bakkan yooyu nga xam ne mi ngi tàmbalee baax, ki bakkan tàmbalee baax dafa day fexe ba du bokk ci ñi nga xam ne yuhibbuna al aajila.
Tey.
Waaw, tooba saxal tey mbaa mu sulli du ca bokk,
Waaw. Déedéet.
du bokk ci ñay gannaawal alaxira.
Est-ce que
Te nag alaxira wujuhun yawma sin naadira moo fa am ak wujuhun yawma sin basira
Naadira ak baasira.
na moo ca am. Naadira mooy ko xam ne ku ko xool rek xam ne kii mbégte la yendoo, moom la fanaanoo.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Mi ngi belli kanam ngaa ngi belli.
Waaw, basira mooy ko xam ne ku ko xool xam ne kii nax te du ba dara du baax tey.
Kon niñ mel fii ci àdduna nga xam ne ku doxlewut léeg-léeg mu feeñ ci kanamam, noonu la ñuy mel yowmal xiyaam.
Noonu la ñu mel yama xiyam. Dégg nga, mu ne nag kooku nag day am bés nag baax na rek. Isaa balaqati taraaqi, bés bu ruugi àggee ci sàqi baat yi te fekk ñaar yi bay programme bay woo ci woon xel, àndoon ak nafsu lawaama, su boobaa waxi la man raaq, ku ci man dara,
Laa ilaaha illallaah.
mocckat bi ci man dara, docteur mukk, meer nogoy mukk, yaa xujja mukk. Wa zanna annahu alfiraq. Waa ji day daal di xam ne kon tey lay tàqalikoo àdduna,
Laa ilaaha
Est-ce que wallaay ndeysaan.
min àdduna ila bàmmeel.
tey
Ñaari ki tëdd dana ko xam xamin woo xam ne du bokk ak nit ñoom, ndax léeg-léeg nit yëg ci yaramam loo xam ne
Allah.
waaw tabarkàlla. Léegi waltafati saaxu bi saaq, siit gi doon téye tànk nga xam ne fi tànk bi takk mën na faa nekk, léegi siit googa bàyyi na
Wallaay ndeysaan. Allahu akbar.
tànk yi fengat rek moo fi nekk. Léegi nag ilaa rabbika yawma isin al masaaq,
Tey
ilaa rabbika yawma isin al masaaq mooy kooku ñuy jiital mbaa ñu koy ommat fenn rek la jëm, mooy ilaa rabbihi.
Ci allahu akbar.
Duggi bàmmeel tëdd nelaw ba gaañu yeewu, mu yeewu ñu seet. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Masha Allah. Ci daw na yaram de oustaz.
macha Allah
Daw na yaram, tàggatoog àdduna moom ci daw yaram la bokk.
Munu fee weesu. Waaw, munu fee weesu. Waaw, moom kay bu la ko suñu mbokk ma siñ sàmbay jàppalee nga xam ne tabarkàlla.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yàlla na suñu borom fekk ci nag ci li ko neex.
amin
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, te waaye fa lépp rek ba ñu bokk
amin amin
Amin amin.
ci wan naashitaati nashta,
amin amin amin.
Wallaay ndeysaan. Boobu mooy bi gën a kii, bi neex bi ah.
mooy bu neex bi nga xam ne malaaka mi mi ngi rey kii, waaye nag wax dëgg yàllam mënu koo ñàkk rey rek. Waaye
Wallaay ndeysaan.
la ma commissaire ba waxoon
C'est
Ndeysaan.
ba ñu yóbboo fële central,
Waaw, central. Central waaw.
ñuy natt sunu baaraam yi,
Ndeysaan.
empreinte.
mu téye sama baaraam bi rongañ ya tuuru.
Ndeysaan
Ay gore.
Mu ne alhamdulillahi rabbil alamina. Ma ne ko lu xew?
Ndeysaan gore.
Ñu nekk ci fitna. Mu ne yéen fitna la ci yéen, waaye man ba teraanga la ci man.
Ndeysaan.
ndeysaan
Ma téye ci sa baaraam bii, defoo naan duma ko mas a am mukk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ne ko àdduna tukki na kon.
ndeysaan.
Cey cey.
Allahu akbar ndeysaan. Xoolal ma lii rek.
Ma ne kon àdduna tukki na.
Wallaay ndeysaan.
Ce
Wallaay ndeysaan.
Waaw, donc
Ndeysaan.
ndeysaan
loolu sunu borom moom lay mooñ ci nit ñi, di ko mooñ ci jaam yi, di ko mooñ ci xeet wi.
ndeysaan ndeysaan. Dëgg la.
Masaa'ibu xawmin inda xawmin fawaa'idu.
Ndax xaw min fawaidu. Ndeysaan. Nga xam ne day toll foo xam ne waa ji daa mënta ñàkk faatu rek, moo tax ñu koy faat.
Waaw, moo tax ñu koy faat.
Dara du metti de, day raay ndànk-ndànk ah.
Waaw, xam nga malaaka yi léeg-léeg sunu borom dem leen jëli diw, ñu ne ko diw man,
Waaw.
ah diw sàngam ma ca quartier sàngam day am di.
Man nag loolu yaakaaroon naa ko oustaz. Am na ñoo xam ne vraiment buñ faatoo da nga naan ñi daal nu leen yàlla mën a reyee, xam nga yàlla kenn du wax loolu ci àqam.
Waaw, zalimi zalimi anfusihim mooy ñooñu.
Waaye loolu yéeme na. Waaw. Waaw.
Sëriñ Cheikh nee na mooy ñu amul fulla.
Waaw.
Malaaka mi demal jëli diw, malaaka mi ne diw man. Fekk xam nga ñoom malakal moo ci dafa am ay commission yoo xam ne
Waaw waaw, ay commission ak ay missionnaire, ay kii, ay boy yu mu yónni.
waaw, léegi comme ordinateur dafa xew, dañuy sélectionné supprimer.
Waaw boole ci sélection bi.
Ah
Nu
Ay waay oustaz baadu kose yóbbaale kenn ku mu wote sélection.
déet déet, non non, ñoom loolu du leen dal, dañuy sélectionné ñu war ànd ñëpp kaj.
Ah.
Waaw, waaye fi mu ne demal jëli diw, commission bi ne diw man, ne diw sàngam, ah dem leen jëli ko rek.
léegi tay
Ñoom jàpp nañ ne kii ba mu faatoog léegi mat na fanweeri at, waaye mi ngi noyyi.
Waaw. Waaw kii de lee.
loolu ko waral.
Waaw, saali mi am possible
Waaw. Amu fi njariñ.
jeex na.
Maanaam ndeelu duggul pax daal.
Waaw góor, baat baa ngoog.
Mais oustaz du am contrôle bet maanaam ay ca waaw.
Aha, day am koo xam ne kii Tayyibiina la.
Ndeysaan.
Tatawaffahumul malaa'ikatu tayyibiina.
Allahu akbar.
Mooy ñooñu zéro faute daanaka.
Wallaay ndeysaan. Léeg-léeg nga gis ku baax de.
Yàlla na ci Yàlla boole.
Malaaka yi dem leen jëli ko. Malaaka yi ne haa, sunu borom sant nga noonu sawar.
Dañuy sawar ci jël si ko.
Waaw, di ko jël si, waaw, di ko jël si nag, bëggoon mu des fi. Sunu borom ne mu ñëwoo ma gënal.
Ndeysaan, te moom it ñëw a gën ci moom.
Waaw, xam nga ki takku seet ci la ma xambaakol seet ba ma nga ca kër baayam, waaye seet bi bu ñëwoo bu sañoon sëy si, waajit ba sañoon mu sëy si, yaay ja nag ba sañoon mu toog.
Waaw. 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 Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Même seet bi jooyam yi tegtaliwu ne daa bañ a sëyi.
Da koo gëm.
Mooy yéen ah.
Ah, xëy na peut-être léeg-léeg sax mu doon ay jooy pour la forme ak ñoom seen yooyu, bu duggee ci oto bi dóor pooj.
Xanaa tàggoo daw yaram rek oustaz, waaye ah jooyi woon leen fii.
Ah,
Wax nga dëgg de saa am na jooy yoo xam ne moom doo xam jooy lu mu doon.
Ah ndeysaan.
Boo dem boo nga ne man ñëw sama yaay ni mu bari woon service waaye bàyyi ko nag këram a ngoog.
ñoom kay ah lu la mën a jàng.
Lii de metti na de.
Waaye daal ñaari dee yooyu ñoo fi am: wan naasiaati xarxa ak wan naashitaati nashta.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan,
Allahu akbar.
Wa shukran.
ndeysaan.
Macha allah, jaajëf jaajëf jaajëf.
Ah daw na yaram de moom, surtout sélectionné bi ni nga ko misaale nii. Xam naa ku tiim ordinateur tey supprimer lu bari rek war ngaa tiit.
Munu fee weesu de. Professeur Jibi keroog boo ko defee ci waxtaanu fajar, mu xëy si ne ma mosoo yàq sama ndékki, waaye te yàq nga ko.
Waaw.
Sama ordinateur bi tey mu naa mu ne ma ñi mu ko laal.
Waaw. Waaw, informaticiens yi xam nañ li ngay wax.
Waaw,
Xanaa kon sax moo tax dee gi bari léegi.
lu la yaakaar, lu la yaakaar,
Maanaam nga jékki-jékki déggandoo 8, déggandoo 10, déggandoo ay coups yu baree bari.
lu la yaakaar. Te bu njëkk da ngay toog lu yàgg dégg ko faatu. Xam nga léegi booba nit day dox, di
Aje.
Waaw.
war sareet, di war welo, di dem nag ba dugg 7 places, 14 places, 32 places, dem bay war ci 300 places, nangam nangam.
Waaw.
Léegi nag ñu ngi koy dimbale.
Waaw, di ko gën a jàppandal rek.
Ndeysaan, amin,
Yant Yàlla musal rek. Aca sëñ Mbàkke ku ci doon
Macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Xam naa foofu mu dugg daa bari njàngale, waaye nag noonu la ragloo itam, waaye ni mu koy waxee oyof na tuuti.
daa bari njàngale.
Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne rek bu ñuy wuy ji borom bi sawar ca lool,
alhamdulilah. Day woyof.
Radita radita mar
borom bee sawar ci dalal ñu. Ah ay ca imaali ku ci topp.
Aliou Barsa.
Aliou Barsa dafa dagg oustaz, ñu ngi koy nuyu baax a baax, de xam naa nee na dafa xaw a yàgg ci ligne bi.
Waaw, dëgg la, léeg-léeg mu am.
Dëgg la. Ki ci topp moom itam dafa leb aw turam, nekk fële ca bitim réew.
Wa shukran.
Moom dafa ñëw ci jumaa yi ñu doon waxtaane. Nee na ndekete jafe-jafe jumaa yi yëmut fii ci ñun, waaye ba foofa ca ñoom sax nee na ma nga fa am jumaa joo xamante ne ña nga ca jàppal bàyyil ja ba mujj ci kanamu yoon.
Ndeysaan.
Loolu la bëgg nga dellu si ci.
Waaw, jërëjëf, am na solo lool. Jumaay bitim réew yooyu nag moo ci raw.
Ndeysaan.
Léegi daal bu fekkee dañoo am juma, nañu wut trésorier, nañu wut ilimaan, te bàyyee ilimaan ak lépp. Ah, lu fa ñëw ci xaalis jaar ci loxol ilimaan, dem ci loxol trésorier.
Dëgg la.
Te nu yëg ne xaalisu jàkka ji dafa am borom, sunu borom a ko moom.
Dafa am borom. Cey.
Booy sarax nit loo koy wax?
Am Yàlla jox la.
Déggal, am Yàlla jox la.
Waaw.
Waaw, loolu de dañ koy wax.
Sunu borom, sëñ Mbàkke nee na léeg-léeg ñu yóbbanti nit ci moom te du agsi.
Kon comme ni apprenti yi di cote mandat yi, Yàlla nee na gaa yaa ngi cote affaire bi.
Waaw, très bien.
Te
Moo tax lii ñëw ci jàkka ji, ku ko xamoon da nga koy ragal,
waaw.
Wallahi.
parce que ginnaaw yëfi jàkka ji yëfi sunu borom
Dëgg la, dëgg la.
ci la ñuy defar jàkka ji, ci lañ koy setal, ci lañ ko nangam ak nangam. Bu nit jógee nag bëgg koo def moom yëfi moomeelu boppam, sunu borom a koy déclarer guerre.
Dëgg la, dëgg la.
Problème lay indi de.
Waaye dañoo toog ca jàkka ja, ñu def benn demande pour mottali jàkka ji, ñu yónnee leen ab xaalis, fañ toog lañ ko séddoo.
Allahu akbar.
Waaw, te fa mujj kenn du ko wax ci rajo.
Tey. Déedéet, ndeysaan
Sunu boromam moom xaalis bi. Léegi li ñëw ci jàkka ji kon nañ ko def ci jàkka ji, ku ne wuti nag loo am.
Dëgg la,
Waaw,
ndeysaan.
dëgg la.
waaye boo ko def entreprise wala dangam ki nangam rek, lu faroos nga yóbbu sa kër.
Ah waaw waaw. Ah.
Ah, yomb na nii ci kaw de, waaye ci suuf nag c'est très dangereux.
Allahu akbar. Oustaz, foofu war nga fa yàgg de.
Waaw, yomb na nii ci kaw nag.
Moom kay mbiri jàkke yi moom boo ci dee wax.
Xam nga yoru mbuus naan lu waay mën ci jàkk ji, te téeméer bu bees bu dugg ci mbuus nga def sa poos, waa jàkk ji ñoo la gisut.
Mooy Yàlla ngi lay gis.
Ah, alam ya'lam bi anna allaha yara.
Allahu akbar.
Loolu la.
Jàkke yi oustaz, gis nga fi boo ci wax dëgg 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 dëgg, ku gàtt xel sa day defe ne da nga xamal kenn dara wala nangam wala nangam. Mais lëj du
Ah, ci laa bokk de.
Waaw, ñun moom kay loolu moom
lëj ñun ñëpp ci loolu mooy problème bi.
Kenn la
tànk bu dugg suñ kër la, kuy wax ci leneen kay ba mu agsi fii.
Ba mu dugg suñu biir kër,
kenn laa ci suñu biir.
Waaw, ndeysaan.
topp nañ tànk bi suñu biir daal, moom daal mooy loolu.
Waaw, Yàlla nu Yàlla dimbale.
Amin yaa rabbi, amin.
Amin, amin.
Yéeme na trop. Aywa, Mbacke, ki topp mooy Maawa Cissé. Oustaz Maawa Cissé day ma nga fële ca Espagne. Nee na kuy tukki lu bari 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 nga xam te ni ci bis bi mën na dem ay 200 kilomètres, demaat ñëw, day demaat ñëw daal, maanaam li muy tukki dafay bari. Léegi ci mbirum jullee wàññi ko naka la koy defee?
Kooku tukkiwut, day liggéey.
Waaw.
Ko tukkiwut. Kiy jël train bi bu gaaw boobu di jóge Tamba di ñëw Dakar di liggéey si, bu xëyee ñibbi, kooku tukkiwut.
Waaw, express.
Kii tukki mooy kay jóge ca dëkkam dem ca dëkk bee am fab diir ñibbiwaat. Waaye nga xam ne bu set mu dem fa, bu set mu def ko, kooku day matal julleem.
Waaw, ci liggéey la nekk.
Waaw, ci liggéey la nekk. Wa shukran.
Mais bu dee ko yor oto nag nga xam te ne day transporter ay bagages jóge fii dem Louga ñëwaat dem ñëw kooku tam benn bi rek la.
Ba tey tukkiwut, day liggéey. Day liggéey.
Jërëjëf. Ki ci topp mooy Modou Ndour Mbacke.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Ndour moomu, di rafetlu duggam bu am solo boobu, ñoom ñëpp ak kàddu yu rafet yi ñu lay taayee seeni wax.
Ndeysaan.
Nee na oustaz, wa taakuluna turaasa wa tuhibbuna al maala xubban jamma la bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw waaw.
Ndeysaan,
Wa taakuluna turaasa aklan lamma wa tuhibbuna al maala xubban jamma.
ndeysaan, ndeysaan,
Defe naa borom banque wax ca suuratu alfajru suma juumut.
ndeysaan, ndeysaan.
Alxaykum
Déedéet, fajr kay.
waaw fa jëlee.
Fajru.
Waaw.
Sunu borom bi dafa wax ne doomu aadama yi ñaar lañ. Kenn ki boo ko yaatalee wërsëgam mu dóoru pooj. Kees bu wërsëg waxatee mu ne yàlla teguma fenn, xanaa yàlla daf maa mere, lan laa def yàlla?
Ndeysaan, allahu akbar.
Sunu borom ne kàllaa tuub. Waaw, ñaar ñëpp mu boole leen tuub.
Da koo femm.
Waaw, xam nga rabbi ahana ni tuug rek ca war a tege.
Waaw, waaw. Ci
Yàlla buy defanteeg nit du doon defante bu nitee. Wa maa rabbuka, lu tax waxul bi zalimin?
bi zallaamin. Lu tax wax ko oustaz?
Dafa xam ne moom ak tooñam bu doon tooñ du tooñ kepp.
Waaw, bu nekkoon tooñkat du doon bu ndaw.
Non, wa très bien. Te bu yàlla doon tooñ, sëñ Oustaz Alioune, aw xeer la naan déqët ca Wakaam,
Waaw.
Ëpp naa def de.
kum ne ko déru sa kër foo jëm.
Wuy yoy, mais oustaz, liñ koy reproché bari na nag.
Waaw, nee na tooñu de.
Yàlla dañ koy jiiñ ay yëf de.
Wa maa rabbuka bi dallaam, ndax moom ak tooñam du xaj ci ñun su boobaa.
Allahu akbar.
Li muy def kon noonu du ak injustice luñ ko jàppee noonu.
Déedéet, mukk. Moo gën a maandu luy maandu, jël jëlal lu ak kamal moo bindu maandu.
Est-ce que
Léegi nag kii ne nag moom rabbi ahanin, suñu borom ne ko kàllaa tuub, li la dal waxoo ko, li la dal waxoo ko.
demewul noonu? Ndeysaan. Cey.
Mu ne lu ma dal, mu ne bal laa tukrimuuna al yatim, toroxal ngeen toroxal jirim yi, seen baay faatu ngeen toroxal leen, lekk li seen yaay yore, li mu war a doon ci seen baay, loolu dafa bokk ci li def li leen dal. Waaye man bu ma ko jiiñ.
Bàyyi leen loolu.
Xanaa benn.
Benn oustaz.
Wala taxaaduuna ala taamil miskin. Ñaareel ba handicapé yi ne seen biir ni nga leen di seetaane, kenn du jàppale handicapé. Nga jéggi tali bi sax déedéet. Léeg-léeg bu la oto dabee sax nga nekk ko handicapé, day wax ne su ma lay jël dama yàgg.
Waaw.
Allahu akbar.
Oh, wallaay oustaz, ñaar.
Ñaata? Ñaar. Wa taakuluna turaasa aklan lamma, muy laaj bi. Ni ngeen di lekkee, li ngeen di lekkee miraas, c'est très grave. Wa taakuluna turaasa aklan lamma.
Kalan lamma.
Oustaz Alioune, yow miy def léeg-léeg émission yi miraas yi, wala kuy dem ci kër yi di miraas yi, xam na ne lii suñu borom wax lu wér a ngi nii.
Est-ce que wallahi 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 oho
Ah, miraas mu am 18 at,
Wallaay
allahu akbar.
kenn du laal. Léeg-léeg ñu sëriñtu ci kër gi sax ba jàpp ne ku laal miraas mi da ngaa war a génn àdduna.
Ku ci ŋaang dee.
dëgg la.
Waaw kay, ku ci ŋaang dee.
Am na miraas yoo xam ne oustaz mi kenn ñemewu koo laal. Ña ko doon wax nañ miraas yi ñëpp dem nañ.
Sunu borom ne ngeen bëgg maa jiiñ li fi xew. Xanaa ñett.
Ñett.
Wa tuhibbuna al maala hubban jamma. Koo ci gis alal la ko tax a xëy. Te lu waay bari le bari le bari le 7 mètres percal ngay tëddaale.
La ilaha illallah.
Kon dajale beeg kër yu bari yeeg conteneur yeeg yëpp mu ngoog maata.
Bàyyi fi lim na gaa ji lijjanti. Maata rek ci lay mujj. Maata rek ci lay mujj.
Oustaz, gis nga li gën a yéem ci li ngay wax nii. Ñett ku borom kër bu génn àdduna ba muy feebar ñu yóbbu ko hôpital, du dellusiwaat morgue. Noonu la gaa yi jaare moom war morgue ba
Ah waaw.
Maa la ko wax. Waaw.
Lu tax duñ la indiwaat ci kër gi?
Oto bu goree de bi ne yëg na ci buntu kër gi ñu baase ko.
Mooy oto bu ñuul ba. Waaw, oto ba, waaw, oto yu mu rafet ak lu mu luxe duñ la ci dugal.
Sunu oto yi ñoo fi gën a goree di.
Ah,
Duñ la yóbbu hôpital, duñ la yóbbu fële Maroc kër gu mujj.
kër gu mujj. Mu de oto bu ñuul boobu nag am na kóllëre moom.
Waaw, mooy yàlla noonu yàlla dimbalee.
Waaye moom ku mu yóbbu du la delloo si. Am
Gis nga ñeent yi Oustaz Mbacké, sunu borom ne li dal waa ji ba mu naan rabbi ahana ni du ihaana. Moom ci boppam moo defurti jikkoom ba ñeent yi dal ko. Lu ko dal rek du loo ko teg.
Ci wallahi mais oustaz da ko cee tegalaat beneen kallaa.
Sunu borom mooy xuloog waa ji.
Xam nga fee léegi da ko wax ne kallaa ba laa tukrimuuna yatim, fii tim mu ne ko maalan xubban jamma, newaat ko kallaa te tuug nga waxoon léegi biin.
Waaw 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 mu ngoog fee def na ko tuug, fii mu ne ko baax na rek.
Waaw, baax na rek.
Allahu akbar.
Waaw, daan na doonu tëkku de.
Waaw, baax na rek. Nekk leen ci ñeent yi rek. Isa dukkatil ardu dakkan dakka, nekk leen ca rek. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, nekk leen ca rek. Wa ji a yawmi sin bi jahannam, nekk leen ca rek.
La ilaha.
Léegi nag yawma sin sakkarul insaanu, muy nangoo waaru nag ndeysaan. Mu ne ko waa naa loo zikkara, lay waaru ba waaru jotee waaru woon njëkk ba tey ngay door a waaru.
Vraiment.
Wa shukran.
Waaw, mais oustaz, léeg-léeg discours bi day tàng fii nii saa borom ca kaw la ne daaj baar bi de.
Waaw waaw, parce que dañ ko xam nga sëñ Mbàkke, waaw nun la toll ci sunu logique lay wax, parce que dañ koo tuumaal.
Waaw, léeg-léeg itam moom itam ah. Oh wallaay. Waaw, tuuma baaxut.
Waaw, rabbi ahana ni, mu ne waaw, il faut nag sëñ Mbàkke mu kii na.
Waaw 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 waaw, xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne ab liggéey rek la ñàkk,
Mu teggi tuuma daal.
Waaw waaw, très bien.
jël àdduna bépp jiiñ ko yàlla. Yàlla dama seetaan man kay nang ma ñaanal, man kay xaw ma lu ma def yàlla.
Waaw, diw mi ma taseel man kay damaa gaafle naan.
Waaw waaw, te kat waa ji nelaw na, yeewu na, boo demee sax am na nangam, am na nangam, waaye day daal tey daal ab kaas la doon yëkkati mu toj rek mu jiiñ lépp yàlla.
Nga koy i.
Moo tax nag ci façon bi, ci logique bi nag la sunu bor.
Ah, moo tax mu ne xaaral, attention.
Waaw, na ko kàllaa toog.
Allahu akbar, macha allah.
Waaw, wa shukran.
Sëñ ba xam naa mu ci bu ko jiyoon yàlla sax moom mu woyof, mais nit la koy ji. Ne da nga yàgg am na ko xam ne defe na lu mu ñàkk rek nit ko ko xañ.
Ndeysaan.
Bu xëy dajee nii rek daal ni ki ma dajal, mbaa sama jabar ji ma takk moo ma jigul, wala sama sëy bi arrangé mo, wala sama oto bi jigul, mbaa kër gi daa am gaaf.
Ndeysaan,
Moom yooyu la ñuy jël di ko kii.
wallaay ndeysaan.
Mais boo ko jëlee yàlla sax mu woyof.
Dëgg la,
Waaye yàlla day mii ma na boppam de, amul avocat de, waaye amoon na boppam.
dëgg la, dëgg la.
Macha allah, barakallah.
Masha Allah. Kookoy Modou Ndour. Ki ci topp mooy Moussa Ciss.
Modou Ndour, Moussa Ciss bëgg ñebbe, moom itam oustaz moo dugg si noonu. Oustaz Moussa nee na dama gis benn gardien, mais bi julli jotee mu dem jàpp, waaye simiwul ay dàllam. Bi ñuy julli itam muy julli simiwul ay dàllam. Mu doon laaj loolu lan la.
Waaw, jërëjëf. Ulama yi nee nañ asalaatu bin niaali jaiza ida kaana tahira.
Maanaam
Jullee say dàll dagan na bu fekkee laab na. Lañ cay bañ daal xëy na mooy jàkk ju am ay tapi ak i nangam ak i nangam, nga ñëw ci biir jàkk ja ak say dàll, peut-être du rafet.
waaw, du rafet ci bët.
Waaw, du rafet. Donc asalaatu bi niaali bu dee jàppit, bu fekkee bi muy dugal dàll yi, dàll yu ñu mën a doxee la di dem, te dàll yi muur na dojor yi, bu jàppee baag si da koy masaa rek, du ko summi,
Kawas yi waaw.
Day raay loxoom ci kaw dàll yi.
day raay loxoom ci ko dàll bi rek. Suy julli du ko summi, day julli noonu rek. Donc jullee ay dàll dagan na, jàppe ay dàll dagan na.
Kon moo tax léeg-léeg nga gis homme de tenue yi takk der yi, nit ñi julli di jullee seeni dàll wala gardien yi, parce que dàll yi ni mu toll moom bu dee takk ak tekki bi.
Waaw, voilà, mu ngoog. Buñ jàngee fiq foofu mooy da ngay jàpp ba noppi sol say dàll. Booy jàppaat da ngay masaa rek.
D'accord.
24 heures may nañ la ko soo tukki wut, 48 heures su fekkee da ngaa tukki.
Te sama borom moo sérieux.
Macha allah.
Jalla jalaalu azza kamal.
Lay ndeysaan, yërmande bari yërmande rek.
Damay wax ne léeg-léeg ñi dem ci aéroport yi di wàcc di yeesal seen njàpp, masala moomu def leen di marqué.
Waaw.
Ndeysaan.
Mooy tubaab bi bu la fekkoon nga ngolli sa tànk bi da ko ca raxas,
Waaw,
Waaw, maa wax
ca kaso ba nga jëm.
dëgg la de, dëgg la de.
loolu, waaw, dëgg la.
Moom sangu la koy jàppe sax, da ngay sangu ci lavabo bi la ne ci aéroport di sangu te fekk da ngay jàpp. Bu boobaa nga masaa ci kaw dàll wi
Waaw, nga masaa ci ko dàll bi.
moo gën a kii de.
Lay ndeysaan.
Waaw, l'islam daal l'islam la.
Gis nga bu ñu demee Màkka, ñun suñu dal, xam nga ñun bu ñuy jàpp dañuy raxas tànk yi, masaa bopp bi, du dëgg.
Non, lislaam mooy lislaam.
Waaw waaw waaw, masaa tànk yi moo tax ñoom seen jàppukaay yi day wéet.
Iran seen mazhab dañuy masaa bopp bi, masaa tànk yi. Bu ñu agsee ci masaa, seen baaram la ñu rëdd seen bopp, Rëdd ko ci tànk yi dem.
Dem seen yoon.
Njàpp li day gaaw, ñun ñëpp mën nañoo dem jàppee fa noonu.
Waaw waaw, daan naa fa dem ne ci seen jàppukaay ya, ndax Sénégal day xat ba pare foofu day tooy.
Waaw,
Ñun dañuy wala ngaanal ndox mi rek. Ñoom nag oustaz sëñ bi dañ koy dóor rek mu daanu ñu dem seen yoon.
bërëd baaram ci bopp bi rek.
Non, moo tax masala yi billaay te di ci tey def ci baax.
Yàlla noonu yàlla yërëm.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Waaw, di inkaar rek, boo tukkee lu bari da ngay gis lu bari.
Waaw, moo tax boo àndee màkk ak docteur Ablaye Lam da lay yéem lool, wax loo wax rek mu ne ah ci taalibe bi yonent lañ bokk rek.
Ndeysaan loolu day oustaz. Waaw waaw
Waaw, ndeysaan.
waaw, ndeysaan waaw ndeysaan.
Waaw, daal di koy tudde noonu ndeysaan, mu am solo.
Xam nga itam oustaz ci wàllu masaago ba jigéen ñi muuru fi mu ne foofu
Mu simple.
Waaw
itam mën naa taxaw, ndax léeg-léeg itam gis koo xam ne ci kër ga lay takke kol gi, tekki beeg takkaat bi mën na koo sonal. Moom it daa mel ne buy jàpp mën naa masaa ci kaw kol gi.
waaw, mu ngoog loolu may nañ ko soxna Kumba Diop, may nañ ko soxna Seynabou Tall ak ñi mel ni ñoom, nga xam ne bi ñuy jàpp dañoo jàpp ba noppi takk seen fulaar ba mu nekk ket.
Waaw. Mhm mhm mhm
Bu fekkee ci biiru góor la ñuy jàppee, su boobaa dañ koy may niñ mayee kii def ci dallu xof yi moo masaa ko loolu.
mhm mhm. Waaye loolu maanaam dafa am charte, mooy bu nekkee ci biiru góor wala.
Dafa am sart mooy mu nekk ci ay maxaarib ñoo xam ne duñu ay maxramam.
Mhm mhm.
Loolu mooy sart bi. Maa ngi fàttaliku sunu mbokkum daara ndeysaan Cheikh Abdou Hamdi Diouf dafa na ci baxs bu am solo, xaw ma nag mool nañ ko mu déet.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan, macha Allah.
Wa shukran.
Tey imaam li
Jaajëfal ko bu baax, yaakaar naa ni def naa loolu la laajoon ah.
waa am na lu mu wax ci imaam de, imaam gi ñëw am lu muy wax, waaye nee na ci arab la koy wax. Day taxaw tiim nit ñi am lu mu wax, waaye ci arab la koy wax.
Waaw.
Mu ne ndax mënu ko woon a wax ci làkk wa ñooñu dégg.
Waaw, bu imaam ñëwee ñu sàppe ba noppi mu ne sawu ne itadilu, loolu muy wax ci arab mën na ko wax ci wolof.
Waaw. Hmm hmm. Waaw.
Jubbanti ko leen, defar
Hmm
Mu sàpp
leen sàppe si te fay téléphone yi, loolu kay mën na ko wax ci wolof.
hmm hmm. Waaw, dëgg la de.
Moom mën na ko wax ci wolof.
Mën na koo làkkit ca bu doon tey ca Maatam mu làkk ko ci tukkulóor.
Waaw waaw, bu dee dama ko bëggoon làkk ci pulaar far baat bi réer ma.
Waaw, bu dee siin mu làkk ko séeréer. Mën naa nekk ci pulaar.
ba bi la.
Ah waaw, ndeysaan.
Waaw
Mais maanaam amati sama laaju bopp. Léegi kañ la ñuy tere Bilaal mu wax fekk imaam mi ngi xutba? Parce que damay gis léeg-léeg su imaam mu waxee ba ne xuumu ila salaa, dama gis mu naan bismillah.
waaw, bi mu naan xuum ila salaa mooy xutba ba jeex na, kon kum neex wax.
Xutba bi jeex na.
Bu xutba ba mu yàgg mu toog ci suuf tam xutbaatul, kum neex wax.
Man na fa wax. Waaw, mën ngaa dee nit dara fekk muy fekk.
Waaw, comme xutba na pàcc bu njëkk bi daal di toog toogaay boobu nga daan Sëñ Mbàkke jàll sil nii asna al xutbati lañ doon tere. Léegi nag noppi na, la fay jaar moog bu ne xuumu ila salaati yarhamukumullah la fay jaar ñoo niroo.
Macha allah, ndax xëy na bismillah ji am na ñu soree sori jàkk ji.
Wa shukran.
Xam nga suñu jàkk yi léeg-léeg man bu dee fee suñu séedoo fi mu ne su ma génnee fii dem jumaa, bu may génn fii rek gis koo xam ne fii lay samp sàppeem ba noppi ba koo wékk foofa.
Ndeysaan,
Xam nga looloo jot li gi moom kooka arrangé na ko, waaye ñi ci jot ba noppi moom arrangé wu leen.
Danay faral di am de.
Da day faral di am de dàkk ker yi nga xam ne da ngay gis koo xam ne ker gi lay dàkk waaye dàkkut jumaa
Waaw,
Moom kay kenn kay.
moom ker rek. Waaw, fu mu seenu ker, foo seenu ker seen fa ñaar ñu taxaw. Am koo xam ne day toog ca buntu magasin jàpp njàmburam moom tegalay tànk ay waaye ndaw.
maa la ko wax de
Billaay yéeme na. En tout cas jumaa yi moom xam naa jar na wax nag sàpp yi moom doy na kéemaan trop.
incha allah.
Te ku topp Mbàkke ki topp mooy Talla Diouf.
Waaw kay, ñu ngi koy nuyu sëñ Taala Diouf oustaz, say rafetlu duggam moom itam. Daf mel ne ay aaye alxuraan la indi, waaye ja ca jëkk daa wax ne waabud rabbaka xataa yatiyakal yaqiin, mooy jeexitalu suurtu xijri.
Waaw, mooy màggat ba mu la tee di jaamu yàlla,
Màggat bu mu la tee di jaamu yàlla.
ndax lislaam amul retraité. Wa'bud rabbaka rek xataa yaatiyaka al yaqin.
Est-ce que
Al yaqin mooy al mawtu. Wa shukran.
tey màggat bu mu la tee jaamu yàlla.
Ndeysaan.
Màggat bu mu la tee jaamu yàlla, nekk ci rek xataa yaatiyaka al yaqin,
Allahu akbar. Kon jaamu yàlla oustaz amul retraité.
amul retraité. Li fi xel maa ngi fi, kàttan ngaa ngi fi, doole jaa ngi fi, nekk ci rek xataa yaatiyaka al yaqin.
Te macha Allah.
Ci loolu de xanaa xaw naa wuteeg tëraliinu àdduna moom. Gannaaw àdduna dañ ñaan nit day toll foo xam ne day retraité, dañ koo war a noppal ak war a def dara ak yooyu.
Waaw, loolu tubaab bee ko def. Dégg naa sax démb xaw ma ci ban réew, France la peut-être, ñu xaw a yokk tuuti âge ba su wàññi ko xaw ma 64 ans yi affaire yooyu daal.
Ñoom dañoo gën a wàññi.
Daa mel dañ cee wàññi at de, su ma jumul daal,
Ah, est-ce que
Dañu wàññi.
su ma jumul daal noonu la.
waaw, waaye léeg-léeg oustaz foofu nag nit dafiy ñor lool.
Lé
Man gis naa gaa yoo xam ne xëy na yenn liggéeyu diis moom bu dee doole mën na koo bañ a man, mais day am xel.
waaw, xam nga tey fekk ne Oustaz Alioune mu nekk ci digg liggéeyam, àgg ci âge wu léegi expérience bi ñor na, ñu ne ko retraité nga.
Waaw.
Mu toog nag lim daan am par weer ñu xaaj ko ñeenti xaaj di ko jox benn ba, moo yokkal na la ci sa âge 13 at.
Wallaahi moom kay.
Da ngay gën a màggat.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag di xëy di toog rek di gën di màggat.
Wala dàqatoo gën laa mën a màggat.
Dëgg la.
Dëgg la.
Sénégal yokk nañu 60 ans, 60 ans, 65 ans.
65 ans mooy âge retraite Sénégal.
Waaw.
Kon yow retraité nga?
Mën na fa ma jëlee loolu.
Ah d'accord, damay laaj rek.
Wax dëgg yàlla am xuloo ma de.
Ah, ma ko ah kay tontu naa la.
Ah man kay damay laaj dong. Waaw kay, xam naa li nga ci wàññi la, ndax bi ngay ñëw Dakar sa carte d'identité amoo woon, déclaré wuñ la, moo tax nga ñëw ba Dalifort dooru juddu, xam nga looloot.
Weer ne
Loolu leneen la.
Looloot leneen la nag. Fi mu ne say atit kenn mënu koo xam.
dëgg rek de.
Faaw ñu dem taset.
Oustaz Sall bi lu mu gàtt gàtt ma ngi ne ma 15 ans.
Déedéet, oustaz moom àggut foofu.
Oustaz Sall.
Non, oustaz xalaat yi la ak njàngale mi.
Oustaz Sall lu mu gàtt ma ngi ne ma 15 ans.
Oustaz njàngale mi la ak it.
Bu nu jógee ñu xool suñuy pièces.
Ah,
Waaw, oustaz njàngale mi la ak xalaat yeeg yooyu moo ko tax a bi jaaw nii.
Yow man yaj'alul wildaana,
Wil daanu shiba, loolu rek la, loolu rek
Si man
loolu rek la.
la, loolu rek la.
ma gis la ma
Ba maa ko déglu sax ci sëñ Ahmed Khalifa Niass.
Waaw,
Waaw, mu ne la ak sa bi jaaw bi yëpp man mën naa laa jur.
gone gu tuuti nga.
Waaw, te moom mag la, li mu wax it man naa bàyyi xel. Ma ne ko waaw, wax nga dëgg oustaz, oustaz du mag.
yàlla baax. Merci Ahmed Khalifa.
Waaw, oustaz du mag.
Maa gis la, maa gis la, yàlla nga ma bëgg.
Ah
Ah, dafa xam ni nga logg-logge bu
non, oustaz du mag yow. Ah billaahi, loolu sénégalais yi ngi ciy juum. Waaw oustaz, xam nga kilifa ak nekk mag bokkut.
Merci.
Doon kilifa ak nekk mag bokkut. Waaw, yow nag mag doo mag, mais màggan nga yow moom.
De léeg-léeg ma ne Iran Ndaw sama grand.
Waaw.
Ndeysaan,
Oustaz Mbaye de léeg-léeg mu nett li ma ci sëñ Babacar loo xam ne ku ko fekkee dong la.
Sëñ Ba ko fekk ma ko moom
seetal loolu.
Waaw, léeg-léeg nga nett li ma ci loo xam ne ah assurance bi nga ciy am, loolu moom déggoo ko, da nga koo fekke.
ay sëñ Ba ko 57 la génn àdduna te 55 moo déedéet.
Kon ba ca déwén sa nga ñëw.
La ilaha illallah.
Ay ca ñu dem, ñu dem kon. Ndeysaan, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Waaw,
Waaw, ci la bokk.
Aywa, waxoon na kii wa ufawwidu amri ilallah.
ci la bokk. Waaw, loolu la ci tegoon oustaz: fa sa taskuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad.
Ab yonent ko waxoon ci yonent yàlla ya.
Ndeysaan.
Te
Bi mu jaaxlee ñu leen wa ufawwidu amri ila Allah, bàyyi naa lépp ak yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, inna Allah basirun bil ibad, mi ngi nuy gis di leen gis.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Waaw, ndax yonent yi léeg-léeg ñu dund lu metti.
wallahi wallahi, ndeysaan.
Noohun, Shuayb, Musa, Isa, Nabina Muhammad, Suleymaan, Daawuda, ñëpp dund lu metti.
ndeysaan ndeysaan sala
Waaye nag wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.
allahu akbar, allahu akbar.
Ndeysaan.
Te
Waaw,
Est-ce que macha allah.
lay ndeysaan, seen
ndeysaan.
Am na solo.
slogan bu am solo la.
Dëgg la, wa ufawwidu amri ila allah.
Bàyyi naa lépp ak yàlla.
Allahu akbar.
Inna allaha basirun bil ibad. Allahu akbar.
Waaw, inna Allah basirun bil ibad, yàlla ak
Oh, laa ilaha illallah.
Chet
nuy gis di leen gis.
Kon yonent yi fu ñu leen nit masa sañ a xale bañ def li doomu aadama man lépp la ca des ñu ne bàyyi naa ko ak yàlla.
Laay ja ñëw rek, laay ja ñëw
rek.
Yàlla gis na, yàlla gis na li dox suñu diggante.
Allahu akbar.
ci wéeruwaay wéy nag.
Te yàlla rek day daal di ñëw moom itam.
Ah,
Du seetaan ndawam.
jeex na takk.
Wallaay du seetaan ndawam.
Allahu akbar, macha allah.
Baarakallah.
Teg na ci beneen laaj sax oustaz, waaye balay loolu am na benn borom numéro ñaare masala muñ dugg rek mu bind ma ne ma sëñ Cheikh ne woon na nangam.
Waaw,
Léegi nii bi ngay wax ci wàllu retraite dafa wax ne sëñ Cheikh nee na retraite amut, man ba mënatoo rek moo am.
wax na.
Waaw.
Waaw, moom day jàngalekat la woon, lu ne jàngale na ko Sëriñ
Tey
Ndeysaan ndeysaan,
Cheikh
sëñ Cheikh
waaw ndeysaan,
radiyallahu taala anhu.
ndeysaan.
amin.
Laaj ndeysaan, wa shukran.
Mbokk mi nee na ndax asaka dafa am ay farata daal, maanaam génne asaka dafa am ay farata yu ci aju comme yeneen jaamu yi wala déet?
Waaw, asaka day am na charte.
Ay charte waa.
Charte yi mooy li ngay génn asaka nga moom ko, moom gu mat, mu nekk ci yow am at. Ah, mu nekk ci yow am at, ca charte ya la bokk.
Ndeysaan.
Dégg nga, mu mat nisaab, ci charte ya la bokk. Bu ci benn charte manqué, asaka du dem na mu ware. Waaw, wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Masha Allah, loolooy ay laajam.
Waaw, barakallah daan.
Kon ñu rëppatal, daa mel ne coono ngi yëglu.
Waa ñu waa ci na ngi yëglu. Aca ki ci topp mooy Ndongo Caam. Oustaz Ndongo Caam ne na kàddu la bëggoon nga ñëw ci, ndax nit daal Sénégal fonk ñu kàddu.
Waaw, alxuraan de moom daf bëggoon nu fonk kàddu. Yaa ayyuhal lazina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluun, lu tax ngeen di wax lu ngeen narut.
Ndeysaan, waaw. Est-ce que tey
Kabura maqtan inda llaahi an taqulu maa laa taf'aluun.
maa laa tafaaluun. Ndeysaan, bàyyi leen wax lu ngeen narut.
Macha Mbacke, ma lu moo ci topp Mbacke.
Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Maar luum moom lu mu wax sax?
Yawma laa tamliku.
Yow ma laa tam wala
Nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah.
Waaw, li ci xëcc ci jotaay bi daal mooy sunu borom nee na bés ngi ñëw boo xam ne bii nafsu du moomal nafsoom dara, benn bakkan du tane morom ji dara. Wa shukran.
Ibu Ngoone ci mujjoon moom tam nee na ndax ki faatu maye aslëf ci alalam bi mu génne àdduna nag xale siisu daal ba firi loola.
Waaw, en tout cas alxuraan daf ne moom fa man xaafa min muusin janafan, Ki bàyyi ginnaawam dara, ay bokkam seet ne buñ ko doxalee lam wax bokk gi tas.
Wallaay.
Waxtaan leen ca.
Wallaay.
Am na xeeti dénkaane yoo xam ne mën naa yàqu bokk.
Am na xeeti dénkaan yoo xam ne bu dee dénkaan sax kenn du dénk koo xam ne kii boo faatoo bu ñu séddale miraas day am.
Ndeysaan.
Bu dee maye it bëgg nañ mu am ay seede, am ay këyit, am lu leer. Su ko amut mbooloo ma daje fa man xaafa min muusin janafan aw isman, su boobaa bàkkaar du am ci ñu waxtaan ba jekk-jekkal ko te dara du xew.
Dëgg la.
Macha allah.
Oustaz Alioune, looy indi suba cëgg?
Incha allah maa ngi ci mu yonent Yàlla Moussa toll ci Balaam ibnu Baawura. Bu 22h30 jotee dinaa ànd ak imam Momar Seck ak Alioune Ndiaye ci Albin Bar.
Oustaz Mbacke, looy indi suba cëgee?
Jërëjëf Oustaz, boo noppee ci tafsir bi danaa ñëw ak waa daara ji ci xamtu incha allah.
Man maa ngi sóoratu naj mi, maa ngi ci ay 4, maa ngi ci maratibul wax yi.
Incha allah.
Mbokk yi, yàlla na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Amin.
Jaajëfal coon, jaajëfal Cheikh Oumar ci wàllu xarala wi ak suñu mbokk Aline Ndiaye. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.